Ma dëkk ragal dëkk. Tefes. Nit ki li nekk si yow, si yow lay nekk. Tefes. Tefes.
Mbokk téléspectateur Bantamba TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di amaan mbégte tey di leen dalalaat fii sur la Bantamba, une télé une vision. Di kontaan ci ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla tegal leen nattu bi, caabi féete leen kanam, waaw, bañ delluwaat seen njaboot bu baax a baax a baax a baax. Waaye ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci loolu hôpital yi tamit, ñu leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla fëgg seen bopp ñoom tamit ban am wér, ndax wér gu yaram lu ko waay jëndee jar na ko. Ñi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan ci téléspectateurs yi nga xamante ni chaque samedi ci 13h rek ñu toog jàkkaarloog man ak yow ci géew bi, jàkkaarloog Jéeri Ngoone ak ay invité am. Ñi kontaan ci yéen bu baax a baax, amuñu seen fay. Di leen wax ni seen mbégte rek mooy suñu yitte. Yéen di kontaanee bu baax a baax a baax a baax. Ku ne xam ne dañoo génnoon ci weeru safar, weeru màggal, ñu ngi jëm ci weeru gàmmu. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ne lépp lu ci waay ñaan, Yàlla na ko suñu borom defal ci barke yonent bi. Waaw, ndax bis bu sell la, bisu yonent bi. Waaw, di leen ñaanal yi ñi nga xamante ne yéenay dem ci gàmmu gi, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Ñi leen jaajëfal bu baax a baax. Tey man ak yow ci géew bi dafa dalal ñaari ndaanaan, dafa dalal ñaari champion. Kenn ki Pikine lay bàyyeekoo, kenn ki Parcelles lay bàyyeekoo, mi ñaari champion di ñaari ndaanaan. Tey ma waxtaan ak ñoom, war a waxtaan ak ñoom ci seen saison bi passé, nu mu déroulé, war a waxtaan ak ñoom ci làmb yi, nan lañ ko gisee saison bi, ba xam seen saison neex na wala naqari na. Kenn ki sama càmmoñ la nekk, mooy Fils de Dio. Fils de Dio di ndaanaan, di doomu Pikine, dëkk Pikine ginnaaw raay, di fa yeewoo, di champion bu mag. Su ma juumul ñu ngi ci 6 combats, 6 victoires. Ama bu Parcelles la mujjee daan jël bu rëy. Kooku ndaanaan la, champion la, moom laa dalal tey. Dalal ki nga xamante ne mooy Franc Mbeur, di doomu Parcelles. Franc Mbeur, ku ko xam-xam ne ndaanaan la, bëri na ci bis yu mag yépp, di champion, di ndaanaan, jóge ci Albarka Kayre, am ci défaite, défaite bu ko metti lool nag, man xam naa ci dara. Waaw, di champion nag, Franc Mbeur di ndaanaan. Tey ñoom ñaar ndax dara war a waxtaan ak ñoom. Damay bàyyi ki nga xam ne mooy Fils de Dio mu nuyoo, nuyu téléspectateur Bantamba TV, nuyu askanu làmb yëpp. Mbër, maa lay nuyu.
Maa lay fay jéeri, di la wax ni ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaar wayjur bu baax, di sant Pikine bee ñu yeewoo. Waaw, di gërëmaat Yàlla bu wér a wér a wér, di ko santaat. Di la nuyu, di nuyu champion bi toog. Waaw, di nuyu waa kër geeg ñëpp, di nuyu Pikine bee ma jógee, di nuyu xama samay mbokk ak samay am di jàmm. Waaw, di santaat ñëpp, di wax ni kontaan nañ ak rafetlu nañ tamit ci invitation bi daal. Waaw, bëgg nañ bu baax a baax. La wax ni waaw, mooy loolu.
Kooku mooy Fils de Dio, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow. Franc Mbeur, ci loo ne?
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu, di nuyu waa télé bi. Télé bi moom sama télé la quoi.
Sa télé la moom loolu.
Waaw, di nuyu sama mbokk mbër bi nga ma invité. Di nuyu waa Parcelles Assainies 1 26, rawatina waa Grand Yoff, waa Arafat, waa Cambérène, Cambérène 2. Di nuyu waa Parcelles Assainies unité 19, mooy bi ma sol sama mooy ASC la. Di leen ñaanal, xam na li des si match yi, Yàlla defal leen si jàmm, li ñu siy séntu muy coupe bi, coupe départementale, coupe nawetaan yi, xam nga ñu jël ko. Di nuyu am li nga xam ne moom laa àndal, am Baye Fall, di ko nuyu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, parce que fu may dem mooy taal mu dem yóbbu ma, ak waa SLM bi ñëpp, ma fi waa SLM bi ñëpp maa ngi di nuyu. Xam nga di bëgg ñu fa nekk ñëpp, ñoom Kara gaa yëpp daal. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Noonu la demee.
Mi ngi noonu. Franc Mbeur, su ma bëggoon a xam Franc Mbeur, lan moo tax nga tuddee sa bopp Franc?
Non, man noonu laa tudd quoi.
Ah, Franc nga tudd.
Waaw. Njaago laa, Franc laa tudd.
Waaw, njaago nga, mais ku la dégg day tege ne Franc ci boppam mën nga tuddee sa bopp.
Waaw, tur yee tombé rek, mais man noonu laa tudd quoi.
Ah, noonu nga tudd.
Waaw.
Franc Mbeur, ban année nga dugg si làmb?
2021.
2021. Nga def si ñaata combat?
13 combats.
13 combats.
Waaw.
Ñaata victoire?
8, 3 défaites, benn sans verdict.
Mais Franc Mbeur mi champion la de, 13 combats.
Waaw, man chaque saison damay bëre quoi.
Waaw, chaque saison ni ngay bëri.
Damay bëre.
Mais Franc Mbeur, daan nga mbapat?
Waaw, dama daan mbapat kay.
Parcelle nga daan mbapatee wala?
Mbapatee naa Parcelle, mbapatee naa si àll bi.
Mbapatee nga Parcelle ak àll bi.
Waaw, mbapatee naa Bawal, nangal ma. Mbapatee naa Fatick, Joal ak fii. Nu mu tuddee sax? Diourbel, waaw, Diourbel.
Diourbel.
Waaw, noonu laa fa dem di mbapat na, mais ba ma commencé bëre arène laa xam bàyyi.
Mais
Bëre naa tamit Casamance, jamonoy corona bi yëpp fa laa newoon.
Fa nga nekkoon.
Xam nga woon làmb quoi.
Waaw.
Jamonoy corona bi yëpp maa ngi woon Casamance, fa laa doon compétir. Waaw.
Jamono Ba nga commencé bëri arène nga instant yi bëri too.
ba commencé bëre arène laa ko bàyyi. Non, bëreetuma li simple, bàyyi naa bu yàgg.
Ma bëree sama deuxième combat.
Waaw.
Laa ko bàyyi quoi.
Lu tax nga bàyyi li simple bi?
Non, man maa dem ba si biir, man xam nga focus si bëre dóor bi quoi. Lutte simple moom grand. Waaw, passe-temps la rek.
Waaw.
Après xam nga fi ngay jàngee la am loo fa jëlee, après dem continuer si lutte avec frappe.
Fils de Dio, Fils de Dio, lu la waral Fils de Dio bi?
Waaw, Fils de Dio. Waaw, papa mooy Dio rek.
Papa mooy Dio.
Quoi. Fils ça veut dire doom quoi si olof. Fils si tubaab mooy doom quoi.
Waaw, mooy doom, Fils de Dio.
Waaw, am papa la ñuy wax Dio.
Sa papa la ñuy wax
Waaw, man ma ñëwaat nekk doomu Dio bi. Moo tax ñu naan ma Fils de Dio.
Mais bëre bi doon woo ko de ah.
Waaw, bokk ma si benn famille boo xam ne ñu ngi pratiquer làmb.
Waaw.
Waaw, làmb suñ borom moo ñu si nattoo ñu nekk si nii rek.
Su ma juumul sax yow football nga naan gën a.
Waaw, si football bi laa doon gën a focus moom si football bi.
Waaw.
Te suñu yoon daal du woon làmb, mais suñu borom moo ñu nattoo làmb.
Loo dugal ci làmb?
Làmb xanaa di fréquenter ay mbër, di ànd ak ay mbër rek. Mais ba ñuy ànd ak ay mbër, di fréquenter ak ay mbër sax, suñu passion du woon làmb, du nekkul ambition boo xam par exemple moom lañ bëggoon def. Amoon na leneen luñ gënoon lu làmb, mais suñu borom moo ñu nattoo làmb daal. Waaw, parce que koo xam ne da doon fréquenter ku si mel ne ay prince.
Waaw.
Di fréquenter Fils de Sadio. Tukkal moo ñu yar ci côté entraînement.
Waaw, tukkal.
Ay moo ngaaka. Booy moo xam nga grand frère yooyu tamit munoo nekk sa ginnaaw chaque jour. Booy waranka. Xam nga di gis ni ñuy pratiquer làmb, xam nga tamit.
Dëgg la.
Yàlla suturaal nga xaw a am loo ci mën, mënuñu lépp nag. Nga xaw a am loo ci mën. Xam nga ñu yàgg laa ne bëreel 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 bëreel, mais temps yii tamit xam nga làmb du woon sport boo xam ne tey moom lañ visé woon.
Dëgg la.
Mais tey bu ko suñu borom dogalee tamit ñu ngi ci daal, ñu ngi ciy góorgóorlu. Te bu ñu ci duggee ba léegi Yàlla mu ngi ci suturaal. Di ñu ci defal jàmm, di ñu ci defal ay ndam. Di ñaan Yàlla affaire yi gën a jëm kanam daal. Waaw, di wax ni loolu daal moo ñu boole ci làmb, mais làmb du woon suñu choix boo xam ne moom lañ mooy suñu premier choix bu ñu bëgg a def. Amoon na leneen luñ gënaloon. Te bu ñu amoon luñ gënaloon it duñ dugg ci làmb.
Duñ dugg ci làmb, dëgg la.
Suñu borom moo ñu ko nattoo te tamit jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Dogalam.
Nit ki nekkul li ngay bëgg toujours moom la suñu borom di def. Day xool li gën ci yow mu def ko. Te li gën ci ñun mu ngi koy def tamit, ñu ngi koy nangu te nekk ci di ñaan Yàlla liñ ci tax a dugg nii. Ñu am ci lu kaw suñu njort. Waaw, loolu kese la.
Kon yaakaar naa ne yow li nga mbapat bariwul ah.
Non, man mbapatu booy yi rek. Ay warga suukar ak yooyu.
Mbapatu booy Warga suukar.
Waaw, yu foofu koñ yi rek. Mais xam nga du woon sama tey jii, xam nga tey par exemple benn mbër boo xam ne dafa nekk di mbapat di mbapat. Kooku muy visionné ëllëg tey jii dugg si arène ba gars yi di ko si dégg ak yooyu yoon. Mais tey ñun làmb fréquenté ay mbër nii, xam nga nekk ak ñoom ba ñuy ànd ak mbër yooyu sax bëgguñu woon làmb. Ñu ngi woon ci beneen sport tamit, ñu ngi bëggoon leneen lu ëpp làmb. Nga xam nga tey nit suñu borom da ngay bëgg lii mu indi lee. Te lim lay yoon boobu mu la tracé tamit bu la tegee da nga ciy jaar par force. Suñu borom kenn du xëccoog moom.
Dëgg la.
Xëy na dañoo dugal ci làmb, te buñ duggee ci làmb it gaa yi xam ne ñun ñii am nañ cër ci làmb.
Dëgg la.
Parce que duñ sumee ko nga ne kii indiwul état. Duñ bëre nga ne mënul bëre. Duñ dugg ci géew nga ne day tiit. Suñu borom mu ñuy suturaal ci loolu yëpp, te loolu yëpp ci gox bi ñu yaroo la, muy Pikine, ginnaaw raay, Balaake. Waaw, gox boobu ñu juddoo yaroo fa. Waaw, foofu moom tàppet mënu fa juddoo.
Ban moment nga dem ba xam ne yow mii mbër nga?
Genre du question de moment sax. Tey dama gis samay grand di bëre. Gis champion yu bëri di bëre Pikine. Ma toog sama benn booy muy Nabi bu Fils de Dio Ahmed Fall. Waaw, sama benn booy seen kër laay génne samay làmb ak lépp. Man maa ngi moom ñu defandoo petit ba grand. Sama waay la. Waaw, ñu toog waxtaan nii nekk si néegam rek. Mu ne ma saa est-ce que gisoo nga dugg si làmb ji gaan depuis boobu léegi yaa ngi tànte lii nii nii jàllul. Gis naa si yow Yàlla macha Allah defal na la kattan, xam nga mun nga bëree ñàkkoo fit. Xëy na suñu borom boo si duggee mën na la si defal lu kaw sa njort. Ma ne ko bu dee loolu nga gis kay amul problème. Ma xëy dem ut li gars yi di ut rek. Yàlla suturaal ñu, ñu ut ko même pas 2 mois ñu am làmb. Waaw, suñu premier combat moom metti woon na, mais Yàlla suturaal nañu, may nañu si ndam. Ñu nag liis waalo. Au fur et à mesure nag ñuy bëre di bëre, mais bëreeguñ combat boo xam ne duré na sax une minute. Suñu làmb moom macha Allah.
Day teel a jeex.
Dina buñ jàppee mu jeex daal.
Ñaata combat nga bëreegum?
Bëri defagum nañ 4 combats, 4 victoires.
4 combats, 4
25 juillet bi passé la ñuy, 7 juillet bi passé la ñuy door a am un an si làmb.
Un an si làmb.
Waaw.
Kon 2025 nga dugg si làmb.
Si làmb, waaw, 7 juillet 2026 bi la ñuy door a am un an si làmb. Mais Yàlla mu ngi si suturaal, dañ si defal waaw li gën si ñun daal. Di ñaan tamit niñ débuté nii Yàlla nañ dem ba ci kanam a kanam a kanam a kanam. Defet moom munul ñàkk, kuy bëri di nga daanu.
Waaw.
Mais Yàlla suñu borom bàyyi ba ci waaw bañ dégg daal daal.
Mais Franc, saison bi ñaata combat nga ci am?
Saison bi trois combats laa si bëre de.
Deux victoires.
Benn défaite.
Benn défaite. Saison bi neex na si yow?
Saison waaw, sant Yàlla de. Waaw, noonu la demee parce que am na ñu bëgg a bëre mënuñu bëre. Am na ñu wàcc seen saison.
Waaw.
Am na ñu si débuté benn combat daanu, kon suñu si amee trois combats dañuy sant Yàlla rek.
Waaw.
Waaw.
Trois combats, deux victoires, benn défaite.
Défaite, waaw.
Deux victoires yi kan ak kan nga ci daan?
Nag booy fàtte naa seen tur yi de.
Un.
Waaw.
Yow dafa mel ni Albarka combat bi mu la daan rek moom nga jàpp de.
Albarka mooy loolu, Albarka ah. Bëre de mooy loolu, mu demee la rek.
Waaw, mais yow dafa mel ni nañu waxtaan, dafa mel ni defet bi la Albarka daan dafa la metti trop trop.
Maa métti kay, maa mën fuuf.
Waaw. Waaw, ba nii dama koy xool say bët nii, xam ne defet bi metti na la.
Waaw, parce que maa ko mën mu daan ma ko waa.
Yaa ko mën mu daan la.
Wallaay, maa ko mën mu daan ma.
Ban erreur nga def nga jàpp ne moom nga def ba daanu?
Non, loolu xale rek jàpp yaakaar ni gaan instant bala bëre bi yegg na, xam nga ma bàyyi, xam nga. Jiitu quoi, sama épaule bi jiitu.
Sa épaule jiitu.
Mais bëre bi balaa nga xamante, balaa ñoo xam ne maa ko mën, ñu boole waat ñu.
Ñu boole waat leen.
Ñu boole waat ñu géej wala fu mu mënti doon, 10 combats mënuma daan.
Moom Albarka.
Billaay, maa ko mën fuuf.
Da nga jàpp ne da ngaa def erreur ba daanu daal.
Albarka kay maa ko bëgg doole si combat bi, maa gën a daj ay coono.
Mais lan moo la manqué si combat bi ba nga am ci
Combat bi dara manqué wu ma si, def naa si lépp, entraîné naa, am naa si jàppale, am naa si lépp.
Waaw.
Rek war a daanu rek. Mais Albarka, barki Yàlla, bu ñu boole woon fii nii ci nii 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 nii. Combat ba léegi seetaanu ma ko, dama koy néeg a seetaan.
Ba nii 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 nii.
Ba léegi seetaanu ma ko. Soo commencé si làmb sama jug dem bàyyi la fa.
Waaw, loolay bañkat da la metti quoi, maanaam.
Soo bëggee merloo nii nii nii, tuddal làmb ji, ma jug dem bàyyi la fi.
Kon dafa du metti na la.
Waaw, damaa métti kay. Ku la warul daan bu la daanee da lay métti. Albarka waruma daan si làmb.
Albarka waruloo daan, mais Albarka nag ndaanaan la, Albarka moo la jiitu ci làmb.
Ndaanaan la, mais waruma daan si làmb. Albarka waruma daan.
Mais nag ku la jiitu ci léeg bu lëndëm nag moo la woon fi ngay toogee, parce que Albarka tam moo la jiitu ci làmb.
Waaw, moo jiitu si làmb, mais maa ko mën foofu. Billaay, maa ko mën.
Tey bu leen géewalaatoon fii.
Bàyyi naa li simple, li simple bàyyi naa ko, mais fu mu nekk si li simple dama koy dem rëbb, damay dajeeg moom, dama koy daan force.
Mais moom instant bi daan Albarka moo la gënal loolu.
Wallaahi wallaahi, damay delluwaat li simple te Albarka tax mooy tax mooy dellu li simple. Fi mu bind laay bind. Maa ko jàpp daan ko, gaa yi xam ne kii nii erreur moo taxoon mu daan ko, maa ko mën fuuf.
Moom Albarka. Saa yi na Albarka neexut a mën de.
Billaahi, Albarka maa ko mën.
Kon naa jàpp ne Yàllaa ko may ndam foofu rek, mais.
Yooyu mooy loolu ah. Bëre bu ma di wax si ñoom quoi, parce que dañoo nekk.
Li gënoon nekk.
Dañoo nekk quoi, moo xam ne bu baax li ma wax, dañoo nekk bëre yooyu yéenewul nit ñi ma la suñu waay moom.
Mais yow su ma déggee ni nga wax, dafa mel ni Albarka dafa am fu mu jaar, am lu mu def ak yow loo xamante ne nii lan la lan la lan la.
Ñun ay xale lañ quoi.
Waaw.
Dañoo nekk si yoon.
Waaw, moo tax ma ne la. Moo tax ma ne Waaw, moo dafa nekk, loolu tax ma ne la.
dafa nekk quoi. Bëre bi yéenewu ma, bu soñoon dootuma daan, xam na bu baax li ma koy wax.
Mais nag xam nga maa lay wax benn wax, nee naa la.
Voilà, dina Lambaat quoi, day lambaat, dina lambaat rek keneen te damay lamb ak moom.
Moom Albarka.
Waaw, dina bëre keneen, ma lamb ak moom.
Xam nga moo tax ma ne la moo la jiitu ci làmb, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wan fu làmb bi féetee, tàllal loxo. Moo tax ma ne la am na loo xamante ne ni Waaw.
si làmb. Mag say at ba muy bëre judduwuma.
Waaw.
Mais maa ko mën fuuf. Ba nga xam maa ko doon mën fuuf, ñu daje fenn fii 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 ñu bëre.
Mais est-ce que njëkku laa jóg ci làmb ji?
Waaye ba man njëkk a jug, njëkku ma jug de, dafa nekk waa bëre boobu.
Mais dafa nekk, dafa nekk noonu la néegee.
Waaw, moom xam na bu baax li ma koy wax, man doomu jàmbur laa ko waa, daa am yaakaar si man. Bëre de dina làmbaat de, dina làmb ak yow de, sama yoon nekku si ki ngay
Mi ngi nii kay di la seetaan, Albarka ngi jàkkaarloo caméra bi, mi ngi nii jàkkaarloo caméra bi.
Wallaahi nag Buñ dawee si alayaay nag di nga xam ne moom làmb maa yow.
Caméra baa ngi nii jàkkaarloo moom.
Bëre boobu buñ dawee maa ngi moom si alayaay sax dañuy bagaar.
Da ngeen xeex.
Billaahi, buñ dawee si mbedd dañuy bagaar.
Làmb la woon, jeex na, jeex na, te ngeen ci bëgg bañ a bagaarante.
Billaahi, buñ dawee si alayaay dañuy bagaar. Bëre boobu dafa nekk quoi, bëre boobu du nit de.
Ndeysaan Franc nag combat bi am na lu ko metti, combat bi am na lu ko metti trop trop ci combat bi. Fils de Dio, saison bi ñaata combat nga ci dem?
Saison bi début bi mois de décembre laa bëre, le 25 décembre, bëre waat le 9 mai.
Ba waat le 9 mai.
Waaw.
Deux combats nga ci am, deux victoires. Ama bu Parcelles nga mujjee daan. Combat boobu bëri woon tension. Wax ji bëri woon, seeti naa la. Seeti Ama. Maanaam coow li ci nekkoon, coowu làmb bi.
Waaw, combat ñaari xale la woon rek.
Waaw.
Ñaar ñu musul daanu.
Ñaar ñu musul daanu, waaw.
Xam nga rek kenn ki bëgg a dem, keneen ki bëgg a dem. Ñaari ndam ñooy dugg ci géew, mais benn génn. Suñu borom suturaal ma may ma ndam, mais du yaafuusam, du dafa yambar. Def na lu mu war a def yëpp, champion la, ndaanaan la, ay ndaanaan rek la daan. Waaw, mais tamit suñu borom jour boobu dafa ànd ak man rek, du sama doole, du sama kattan, du sama dara. Xëy na Yàlla suñu borom moo ànd ak man rek, mais maa ngi koy nuyu de passage di ko wax ne yow champion nga, jàmbaar nga. Waaw, mais Làmb ji, tension bi mu amoon noonu yëpp mooy làmb ji dayo bu mu nekkoon la. Dama voyagé, xam nga.
Waaw.
Te boo demee voyage, gars yi dinañ ñëw xaar law indi, xam nga.
Waaw.
Am yu bëree bëri bëri yu xewoon ci biir, xam nga. Mooy bëreeg làmb ji bañ ko bëreel sama bopp quoi, doon ko bëreeg, xam nga, samay am di jàmm. Su mel ne Assane bu Fils de Dio. Kooku day sonn ci man, Assane bu Fils de Dio.
Waaw.
Barki Cheikhul Khadim. Day dégg lu ne ngir man. Xam nga, di làmb ji da see sonn, da ci coona. Ay Nabi bu Fils de Dio, Amet Top. Aw ma seen fay daal booy, damay gis li ñuy daj, surtout Assane bu Fils de Dio. Xam nga, ma gis lu muy daj ci man lool lool, sonn ci man trop. Amul heure bu ma koy yéene ko gaañ ñu dem fii mu teg si baat. Wallaahi azim, xam nga, tey mënoo gis tamit ñooñu di sonn ci yow, xam nga. Nga xool fu daya làmb yu toll ak li ngay dégg lépp, xam nga, làmb bu taxawee di nga dégg côté négatif, di nga dégg côté positif.
Dëgg la.
Mais yow tamit da nga war a xool li nga xam ne mooy négatif bi, nga xool ba xam li ñuy wax ni am na wala amul. Nga jéem a xuus si loolu, jëm si jàngat, xam nga. Tamit gisoon nañ dayo làmb ji, moo tax bu ñu ñëwee stade ñu concentré wu, nekk ci lu ñu war a nekk, jàngat adversaire bi. Waaw, bu ñu ñëwee tamit bëreeg moom ci niñ bëreeg moom, Yàlla suturaal ñu.
Bëreeg moom ci li nga bëreeg moom, arbitre sifflé, yéen ñaar.
Waaw, arbitre dafa sifflé, xam nga moom pied droite la.
Waaw, pied droite la.
Man su ma tegee pied gauche, suñu tànk yi day jàkkaarloo.
Waaw.
Waaw, balaa rapprochement di am faaw ñu laale.
Faaw ngeen laale.
Parce que suñu tànk yi day jàkkaarloo.
Waaw, moo tax laale ngeen.
Waaw, léegi nag bu ñu laalee noonu dafa war xeex bi quoi, da ñëw bëreeg man.
Waaw.
Xam nga signature dañoo taxaw, mu ne ma, mu ne promoteur par exemple nañ xeex 5 minutes door a bëre.
Door a bëre.
Mais xamoon naa ne loolu muy wax noonu gëmu si dara.
Loolu waxu signature rek, waxu signature.
Waaw, parce que dafa am suñu benn ancien quoi, tukkal.
Waaw.
Moom ndaanaanu làmb la, tukkal.
Waaw.
Mu liir adversaire bi. Waaw, jël ma war antenne ne ma gaan kii du mës a xeex ak yow, kii day bëre yow te sa tànk yi la jëm si. Lu muy wax nii du si def dara. Te moom it suñu magum làmb la, yàgg na si làmb, def na ci lu ne. Xam nga, ma dégg conseil parce que ñëpp dañ doon ma xaar ko day xeex si, xaar ko day xeex, ñëpp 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 ñëpp. Mais menum tukkal moom moo ne ma si sa tànk yi lay jëm si. Moo tax bu ma ñëwee taxaw jodd noonu, maa ngi dégg sax reporter bi naan taxawaay baaxut. Mais maa ngi ko tegal ndëgg sërëx ndax xam naa ni su ma taxawee jub xocc noonu day jub sama tànk, te bu duggee dama koy sëf sama poids.
Waaw.
Ndax boobu macha Allah diis nañ gann. Xam naa ne kii moom bëre bi ñuy wax ci moom sax dañ maa xamul rek moo tax ñuy wax naan moom ma daa ko bëre.
Waaw, waaw.
Mais xam nga suñu borom moom tey jii nit ki ki ñu xam rek moom la ñuy ñëw jugé ci moom, mais man mi ñu xamul tamit mënuñu ne léegi lii.
Dëgg la.
Mais waxoon naa ko sama grand frère Aline, ne woon naa ko bu ñu wuree ci bëre dina xam ni mbër la dajal.
Dëgg la.
Te bu ñu wuree ci bëre fekk na fa kàttan, fekk na fa leneen ak leneen. Làmb nañu ak moom tamit. Waaw, Yàlla suturaal nañu, may ñu si ndam, mais champion la. Waaw, def na lu mu war a def yëpp.
Dëgg la.
Moom jàmbaar la quoi, def na lu mu war a def yëpp te taalib Sëñ Touba tamit boo bëggee Sëñ Touba rek xam nga.
Waaw.
Du ma mën si yow dara daal.
Dara, dëgg la.
Waaw, boo ñu demee signature bi tam waxtaan nañ, nee naa ko du ma la wax lu ñaaw, du ma la wax dara. Sax yow ki nga bëgg ñoo bokk ñu bëgg te mënuñoo bokk bëgg Sëñ Touba bari di waxante lu ñaaw.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, mais champion la daal, mais làmb jooju moom dëgg la, Yàllaay may mooy xañ mi, mënuñu ko woon ñàkk, mënuñu ko woon ñàkk, nekkul dañuy am ndam par force quoi.
Dëgg la.
Mais mënuñu woon ñàkk bis boobu parce que bis boobu dañ cee daj coono yu méttee méttee méttee. Xam nga Prince ne suñu ginnaaw. Jàppale ñu si, gunge ñu si côté yëpp.
Ndeysaan.
Prince maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko salaam.
Waaw, njool baaba.
Di ko wax ni ci lii mu jógee nii Yàlla bu mu amati. Borom baax la kooku Prince, jàmbaar la.
Waaw.
Xam nga rek mun nga nekk leader si écurie.
Dëgg la.
Di wane ne maay leader bi, mais Prince doxewu ko, waxewu ko.
Dëgg la.
Boo ñëwee écurie bi bàyyi sa xel doo xam ne sax mooy champion bu mag bi.
Ndeysaan.
Parce que day wàccee boppam.
Ndeysaan.
Boo ko nuyul sax mu fekk nuyu si la.
Ndeysaan.
Tey bu ñuy bëree muy man muy keneen ak keneen. Mais en parlant de moi quoi. Ndax man lu mu def ak man laa mën a wax. Sama làmb billaahi daf ma wéef xaalis tak woowu ma ne ma yaa ma wéef, mais bu ma duggee sama wéef gis tur bi xam naa ne moom wéef. Woowu ma ko, lijjantiwu ma ko ba làmb ji jàll ba tey ji sunu joon Yàlla te ma ngi koy soo koy wax. Te xaalis bu bari la ma wéef.
Ndeysaan.
Yàlla seede na ko, day sonn ci man. Bu ñëwut day yónnee. Te bu mënee ñëw day ñëw.
Dëgg la.
Waaw, day dund ak man yoo xam ne yu dul làmb. Di jëflante ak man teraanga. Lu mu xam wax ma, fu mu jëm yóbbu ma.
Yow tamit gis naa la si combat bi.
Dëgg la.
Nga dar ko.
Waaw, parce que koo xamul ni nga koy def nam la dafa tax. Moo ñu def ni ñu mel. Ñun Yàlla bu ñu indee fii tey si làmb sax Yàlla ak jëmmam la. Duñu wax suñu bopp la. Ku ñu xam Prince a tax mu xam ñu. Waaw, di ko nuyuwaat bu baax, di ko siyaaraat, di ko wax ne njaago bi ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw ëllëg. Waaw, yow suñu lépp nga, yow àndew ñu làmb, yow xam nga lépp, war na Cheikhul Khadim. Di nuyuwaat suñu waa écurie bu baax, suñu président
Mais ba mu daanoo ci contre mook Lac de Guiers, lan nga yëg?
Du ma la xam ne bu dee jéeri. Man ni may gisee nii, du ma am mbër quoi.
Waaw.
Mais moom mooy sama mbër.
Prince.
Te wax naa ko, wax de ko, nee naa ko soo amee làmb dootuma doon mbër, supporter laay doon.
Ndeysaan.
Su amee làmb moom du ma doon mbër, supporter laay doon.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Te laaj ko moom, c'est la première fois mbër daanu ma jooy. Man nit du dee sax, du question dama dëgër xol du dara.
Waaw.
Su ma bëggee jooy sax du ma mën a jooy. Nit bu décédé. Mais làmb Prince ba mu daanu, xam nga nit ki tamit nga gis ko mu daj ay coono, daj ay coono, nga nekk ak moom, xam nga. Làmb ji ñëw am nu mu dee, ma ay dégg ñu bëri naan récupération bi, récupération bi. Tey par exemple ñu ne récupération bi, Ki nga xam ne dafa waajal làmb, nekkul koñam, nekk feneen, làqatu fa di lëlu, di liggéey. Kooku bu amul récupération, kuy am récupération? Ku waaj làmb presque 4 mois, 5 mois, nekkoo sa koñ. Xam nga, làqatu fi nga nekk, mais défaite bu ñëwee dinañ wax côté positif, dinañ wax côté négatif.
Dëgg la.
Mais di wax gars yi, peut-être amoon na récupération bu doy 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 doy.
Loo jàpp ni moo ko daan ci combat?
Lamb rek, lamb rek, lamb daal lañ ko daanee, te lamb la quoi, te lamb moom boo si nekkee, xam nga, xaaral lépp, mais si lamb daal lañ ko daanee, mais du question ay récupération. Parce que ñu doon nekk ak moom H24. Bu nekkuloon, bu amuloon récupération bu doy nii lañ koy waxee, mais mu ngi doon récupérer normal. Mu ngi doon lekk lekk bu baax. Te mu ngi am na ay coach yu baax tamit, ku si mel ni coach Zo, coach Codé.
Codé.
Waaw, ñooñu mu nekkuñu ay cuune ci làmb quoi. Xam nañ lu athlète bi soxla. Xëy na tamit làmb moo demee nii, boo daanoo di nga dégg lu bëree bëree bëri, mais làmb Prince yëpp Sénégal la ko waajee, Sénégal la amee ndam. Sa Thiès a ngi ni par exemple, musul waajal làmb génn voyage.
Dëgg la.
Te su ñëwee day wane bon résultat. Affaire du question du tukki wala yaa ngi fii.
Dëgg la.
Waaw, suñu borom mooy maye ndam nag. Waaw, mooy xool ku ko neex mu jox ko. Bis boobu la dëgër la ko jox, di ko si félicité waat. Di wax ne suñu papa la si làmb si moom, bu daanee Prince war na koo daan.
War na koo daan.
Nekkul moroomam moo ko daan. Papa moo ko daan.
Dëgg la.
Ki ko daan war na ko daan parce que daan na fi ku ne. Moom la mujjee daan.
Dëgg la.
Waaw, mais Prince rek, ku ko xam dëgg, xam ni jàmbaar, xam ni champion la, di ko wax ni waaw, gën a takkaat jaaj yi, nekkaat si li nga war rek, di xam ni gaa yi ngi lay xaar bu baax a baax.
Dëgg la, ñu ngi ñëwaat foofu bu baax a baax, mais Franc, man problème Franc 13 combats, Franc demoon na ba ñuy wax Franc ak ki nga xamante muy Diop 2, mais Franc retard bi nga retard ci làmb, lan la, lu ko waral?
Waaw, loolu mbiru suñu borom la rek. Waaw, ñun buñ sowoon heure bi, man ba ma bëree sama deuxième combat laa ne bàyyi man fii si kanam tuuti fu ñu dégg gaal yi ma fay dégg. Parce que gëm-gëm maa ngi fi, lépp a ngi fi.
Bi nga bëree sa deuxième combat.
Voilà, mais da nga dem ba si xam ne gaan, xam nga doo comprendre sax yow ni mu demee, yow muy mbër mi. Mais daal da nga xam ne dem sant Yàlla la quoi, parce que ñun am na ñun débuté ndoo, waaye ñun ba léegi kenn déggatu leen, ñi si bëre ñii bàyyi nañ. Ñi problème combat nañ ko am. Ñun nag Yàlla mooy dogal ñooy bëre ba léegi, donc nag fi ñu séntu woon a yegg, yeggaguñ fa. Mais xam nga, sant Yàlla la rek. Mais ñu si bëri tam amaana tamit wërsëg tam day tax dem ñoom ñu jàppee la, ñoom jàppee seen bopp ay jàmbaar, jàppee la yambar quoi. Waaw, parce que am na ay champion yoo xam ne maa ngi ñoo débuté ndoo, seen làmb leer na, damay dégg seen i kàddu quoi. Mais dina wax li ma dal, ñaan ma Yàlla mu dal leen quoi. Noonu la demee nag.
Dafa am ay champion yoo xam ne.
Waaw, yoo xam ñoo débuté ndoo, instant seen làmb leer na, damay dégg seen kàddu. Maam seen wërsëg moo tax ñoom ñu jàpp ne yow ay champion, ñoom ay jàmbaar lañ, yow doo jàmbaar.
Maanaam da ngaa bëgg a wax wërsëg dina tax.
Voilà, non, pas ay yëpp jàmbaar sax, mais ñoom comme seen wërsëg da ñoom jàpp ne ñoom ay jàmbaar la, ñun ñu ay jàmbaar, parce que ñoom ñoo ngi ci kanam, ñun ñoo ngi fii quoi. Yee li may wax man, su ma amul si làmb, su ma si làmb, ma xam ne xol bu rafet amul saa si àdduna.
Dëgg la.
Su ma amul si làmb man, su ma teddul si làmb, nga xam ne tarbiyu làmb amul njëriñ.
Dëgg la.
Yee day yàgg, muy gaaw, muy yéex, man yaakaar duma sama life dara. Yee mun naa bëre, xale laa, xam nga mbooloo mooy topp sama ginnaaw, yaa xam duma sama life dara. Waaw, li ma waram si làmb, force naa ko am si làmb. Yee te damaa gëm dama am làmb, parce que làmb dama ko tarbiyu quoi.
Dëgg la.
Wallaahi nag.
Làmb da nga ko tarbiyu, loolu dëgg la. Boo xoolee rek benn exemple rek, demoon nañ bay dox sa diggante ak Diop 2 doon ci wax. Tey gis nga Diop 2 fi mu nekk, yow ak fi nga nekk, moo tax ma ne la làmb reer na ñàmbi la, kenn xamul fa mu lay demee. Instant yi mun nga dem tey jii ba làmb boole la ak Diop 2.
Waaw, yooyu bay am, mais man xam nga rek bëre doo bu ma wax si ñoom quoi.
Sax lool.
Non, dara bu ma wax si ñoom quoi, bu ma waaw du ma wax si ñooñu bàyyi.
Franc de man damaa jaaxal ne Franc moom dafa bëri ay pere ci biir làmb ji. Franc isa nekkul non, bañkat nga nag, bañkat nga.
Non, ba dama pele ngaa sax, mais dama doon wax si bëre yooyu quoi.
Mais saison bii di ñëw, nu nga koy waajee?
Waaw, kon ni ma ko daan waajee rek. Waaw, xam nga waa Parcelles ñoo ngi may xaar, xam nga waa làmb ñoo ngi may xaar quoi, parce que man fii may bëri sama place. Te saison bi ñëw laa wan ne gars yi fii may bëri sama place quoi. Waaw, noonu la demee nag, ñoo ngi koy waaj bu baax, ñoo ngi koy waaj comme ni ñu ko doon waajee. Waaw, noonu la demee nag.
Xam nga Fils de Diop yi?
Waaw, xam naa ko si combat bi passé, parce que ki mu doon bëreel ñoo dëkk quoi.
Yéen a dëkk.
Waaw, am, waaw, ñoo dëkk.
Yéen a dëkk.
Waaw.
Fils de Diop, Franc mbër, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko bu baax.
Dafa am foo leen daje woon yéen ñaar?
Waaw, gars yi mooy loolu rek, ñu xamante nañ suñu biir quoi. Champion la, champion la, mais ñun ñëpp a xamante suñu biir. Waaw, ñun ñëpp ay champion lañ, xamante nañ suñu biir bu baax. Yàgg naa dégg ay rumeur am nag, Franc mbër, Franc mbër, mais boobu maa ngi jàng. Waaw, boobu maa ngi ci école bi.
Boobu yaa ngi ci école bi.
Waaw.
Loolu la daan dégg ba nga daan dégg Franc mbër, Franc mbër, la nga daan kii yëpp?
Waaw, moom mooy li ma la wax rek, man opté moon làmb bay ñaan Yàlla bëreeg diw wala bëreeg diw wala bëreeg diw, mais comme ñu ngi si làmb nii nii, Yàlla suturaal nañ tamit, dugg nañ si làmb.
Muy moom, muy keneen ak keneen ak ñëpp, nañ ñëpp xaar. Waaw, waxuma moom de, Petit Lo ak Mbacke Faye ak
Waa Parcelle.
Ñëpp. Man waxuma ci réew ma Parcelle kese de, mel ni Parcelle kese laay bëreel de. Yëmbal, Grand Yoff, Caaroy Géej, Tëngéej, man bawuma kenn, new ma fi di gaayanoog benn mbër.
Mais da nga duggoon seen koñ de, moom mi am ko fa daan fan yii passé.
Waaw.
Am Parcelle.
Waaw.
Loolu metti na ko de.
Waaw, moom bu ko méttee na jël avance bi rek. Man moom new ma fi naan ay kii lii wala laa di raayal kenn ay sikki moom ak a peñal kenn, déedéet. Bu dee métti na ko rek, na jël avance ñu bëre.
Yow kii ngay waxal de, kii Franc.
Waaw, Franc nit la, champion la. Xanaa nekkul day daanaate ñu koy daan rek. Mënul weesu lu dul doomu aadama de. Nit kese la.
Franc mer mer la Franc noonu def fi mu toll nii.
Waaw, tamit c'est normal, boo nekkee champion doon bañkat nii, boo daanoo nii da nga war a am lu la naqari, am lu la metti, parce que dëkk naa ak nit ku daanu, xam naa lu daanu di def si nit. Bu mu amul lu ko metti rek du gor, mais gor moo tax mu am lu ko metti quoi, parce que dafa daanu, dafa daanu, daan naa. Waaw, daan naa booyam xaw ma garaawam, na jël làmb ji rek. Bu jëlee làmb ji tamit dina xam ne làmb booy lay bëre de.
Ko dugaat Parcelle la.
Ah non, loolu xalaatam la rek, mais man moom nekkuma fi jël naa te kenn revanche. Am la doon bëreel, bëre nag, Yàlla dogal am na ndam si kawam. Loolu du garaaw, fi lañ ko fekk, làmb la rek. Koo war a daan lay daan, ku la war a daan.
Mais yéen ñaar làmb mënu leen boole yéen ñaar.
Ku ma làmb boole damay bëre yow.
Tey bu leen làmb boole yéen ñaar.
Dañuy bëre kay.
Booy bi nii, Fils de Diop.
Ku ma làmb boole damay bëre yow.
Fils de Diop.
Waaye ku ma làmb boole damay bëre yow.
Mi ngi ci 4 combats, 4 victoires, te li mu yóbbu ci arène nationale, ah, daanaka yéen a tolloo at, yéen a tolloo li ngeen yóbbu stade rek.
Waaw, loolu si dara, mais man ku ma làmb boole naa bëre yow, man yooyu moom coow.
Fils de Diop, bu la làmb boole nag Franc mbër.
Problème.
Waaw, promoteur yi bu ñu wootee léegi ma yóbbaale avance bi, maak Assane Fils de Diop jaar Seras léegi laa sunu yàpp bu tentaw léegi. Ne moom fi sax di négocier.
Yow am nga fi jël avance kii.
Loolu promoteur yi léegi kay ñu jox ma avance léegi ma génn ak moom. Waaw, man ne ma fi di sóoraale kenn, champion la, genre yi booy bëre ak ñoom fierté la quoi. Xam nga tey jii ngay bëre koo am, comme ñu ne koo am adversaire nga ne Franc mbër, loolu fierté la. Nga jàpp ko sànni fële.
Lan?
Waaw, jàpp sànni fële.
Mais Franc, yow kii dégg nga ni wax mu ne nga jàpp la, jàpp la sànni la fële.
Ngay bu dee buggaatul daanu moom, bu mu jël, bu mu jël, bu mu ma jël moom, bu dee buggaatul daanu, bu dee bëgg na daanu nag na ñox ma daan ko.
Franc mbër instant bi déggoo ma ne la gaynde mer la fanaanoo.
C'est normal, jéer daa mel déggoo ma de.
Waaw, dégg naa li wax, mais comme ni ngay wax naan ay bu bëggaatul daanu nangam sangam.
Waaw, parce que fii nii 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 nii.
Waaw.
Question de moom de, waxuma moom. Par exemple bëgguma jël affaire yi focaliser wu si moom, mel ni moom mooy sama adversaire wala moom laa war a bëre.
Dëgg la, dëgg la.
Par exemple keneen comme dul moom.
Waaw.
Booy bëre ak man da ngay financé ba dee ñëw daanu. Xam nga lu ma la wax?
Da ngay financé.
Ba dee ñëw daanu. Du kattan boo may ñëw ëppale, du bëre boo may ñëw ëppale, du sañ-sañ, du fitu biir géew, du lenn. Te ñoom si li ñu yaakaar pour dem si, waxuma moom nag, balaa ñuy jël affaire yi focus ko si moom.
Waaw.
Mbër bu may bëreel, boo jàppee ni li nga ma mën a, mën nga ma làmb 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 ba nax ma ci biir làmb, mën nga ma jiitu si làmb nag. Waaw, mais boo bañee daanu moom bu ma jël, man boo ma jëlee da ngay daanu si kàttanu suñu borom. Ku mu munti doon nag.
Mais Franc mën na bëre.
Waaye bu mën woon bëri na daan huit victoire. Waaye luy loolu, 13 combat la def de.
Waaw.
Wala du 13 combat jàmbaar?
13 combat la def,
13 combat di nga ko am nga déggoo lu mu la wax sànq, xanaa nit di nga ko mën sax mu daan la, te lu leer la wax.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Wax la wax bu garaaw. Nit di nga ko mën sax mu daan la.
Fils de Diop yi mën na bëre.
Karim.
Non, dama seetaan mu bëre moom am moom, non, mën na bëre kay, parce que man combat boobu laa xam quoi.
Combat boobu nga xam.
Waaw.
Ba ko seetaanee lan nga wax?
Ah, lu ma wax, dama xam ne làmb la rek, ndaanaan la rek, ndaanaan moo daan ndaanaan quoi, parce que ki mu doon bëre moom ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan la, mais ki mu doon bëree ban erreur la def boo xamante ne ni daan na si?
Non, làmb la rek, erreur làmb la rek. Des fois nga ñëw yaakaar fi nga jàpp noonu baax na wala fi nga jëm nii baax na, fekk baaxul. Day am quoi si làmb, mais am moom ndaanaan la moom, wax dëgg si ne Yàlla, champion champion la de.
Gisoo dama woon ba ne man mii isa duma si meeku ñëw.
Non, fekk moom stade la quoi.
Ah, da nga Télé nga ko doon seetaanee, mais ba koy seetaan loo yëg boobu sa deretu mbër bi jógul?
Télé laa ko doon seetaan. Non, deret mbër bi jógul, yéene rek laa amoon si ku mu doon bëreel quoi, yéene laa amoon daal si am, bëggoon mu daan. Ma ko daan, ba ko daan am naa lu ma métti parce que xam naa sama dëkkandoo la.
Waaw.
Bu ko daan am lu ma métti, loolu kese la.
Mais yéen ñaar da ngeen ne rusante wala da ngeen a
Non, waaw, rusante de, man ruusuma nit.
Wala da ngeen a ragalante?
Ragal ko.
Ah, damaa xam ni kat yéen ñaar kenn xoolu sa morom, ku nekk di xool fee écran, seen caméra yaa ngi nii.
Non, mais man.
Jéeri, wax ji du question ay ragal ay affaire yooyu de.
Xam émission moo fi andi, man moo ko man ki moo fi andi émission moo ma andi fii quoi.
Contrat tënk guñu. Mais ki buñ tonk contrat tënkoon nii day dégg de. Waaw, tey day daj coono tamit. Day bëgg a dégg dégg, bañ a dégg dégg, bëgg a bëre bëre, bañ a bëre bëre, bëgg a daanu daanu, bañ a daanu daanu.
Mais du mag moom contrat booleeguñu ba ma war a ko wax wala ma koy jàll baat wala may am leen lu ma ko wax tooñ ko.
Waaw, loo ko wax tooñ ko.
La contrat boolewuñu de.
Dëgg la.
Instant moo ko dépassé sax, man maa tooñ.
Waaw.
Mais bu ñu contrat mu signé ma signé. Non, day dégg de te day daanu. Waaw, day dégg day daanu. Ba moom kuy bëre ak man bañ a dégg.
Waaw.
Waxuma foo koy, dama bëgg ñu dégg ma nag, nekkul moom laay waxal.
Waaw, d'accord, ñun comme
keneen ku dul moom. Booy bëre ak man da ngay dégg, da ngay daanu. Ñaar yooyu moom da nga koy dégg, da ngay dégg, da ngay daanu. Fii lu la neex moom, ku lay sangal say xar amul fii. Da ngay ñëw mu ñu wax la lool métti daan la. Nga ñëw fekk fi kattan gu mat sëkk, doole ju bari, bëre bu mat sëkk, fit gi moom foo ko natt weesu na ko.
Waaw.
Waaw, te loolu noonu du ay question de dañuy wax nii wax rek kat, parce que bu ñu jëflantee da nga xam ne góor Yàlla dëgg ngay jëflanteel. Te boobu ba léegi maa ngi koy wax gars yi, waneegu ma sama xeex si làmb.
Dëgg la.
Maa ngi dégg boobu léegi naan booy bi dafa war a defi lii, booy bi dafa war a defi lii. Xam nga làmb bu nekk ak noo koy abordé. Tey mën nga ñëw programme xeex, Yàlla ñëw jeexal làmb ci bëre.
Jeexal làmb ji.
Mën nga ñëw programme bëre, Yàlla làmb ji Yàlla ñëw jeexal. Parce que programme suñu borom, yow li nga bëgg ngay ñëw indi. Te suñu borom mooy xool li ko soob mu def ko.
Mu def ko.
Mais bisu ma amee adversaire bu coriace, adversaire boo xam ne moom bëggul dara, comme ku benn Caatu Yoff, genre mbër yooyu nga xam dañuy dóorante rek. Waaw, ñooñu laa bëgg man, ay adversaire yu dof.
Mais Franc, ba nga jógee sa combat bi, waroon la proposer lay combat.
Man waa ma woon ma proposé ay combat kay.
Kan la?
Non, mais combat ma wax yooyu arrangé wu ma.
Arrangé wu la.
Non, non.
Combat yooyu arrangé wu la.
Non, non, arrangé wu ma.
Yow instant bi kan nga bëgg bëreel koo xamante ni yéen ñaar ni làmb?
Non, man nii doo fi laaj benn booy. Gars yi preuve yi ñu fi def rek laa def, coow làmb la nga maam coow làmb.
Waaw, mais instant bi Franc mbër am na koo xamante ni bëgg naa bëreeg moom. Yow bëgg nga bëreeg moom bu sa yow ubbee jàmm.
Non, booy mooy loolu quoi, booy gaan man du ma fi ne di tudd benn booy parce que xam na rek booy daal mooy loolu quoi.
Booy mooy la.
Booy mooy loolu.
Booy boobu tudd day yaakaar ne.
Booy dama leen dox ma leen tudd booy dafa ñu si làmb lu ma def ëpp lu ma ay victoire ëpp lu ma coow.
Mais waa léegi boo tuddul booy, tuddul grand yi.
Grand yi.
Waaw.
Grand yi, ah grand yi jëruñoo bërale baa ñu bëri suñu morom rek ah.
Say morom la nga bëgg a bëre.
Waaw, ah grand.
Léegi say morom yi nga bëgg a bëre, wax ak kan
Sama morom yi bëgg a bëre ñoo bañ a bëre ak man quoi, moo tax dama tuddaa seen tur fii gars.
Ah, dañoo bañ a bëre ak yow.
Voilà, daa am ay làmb yoo xam maa ngi ñoom ñoo ko waroon bëree, ñu dox combat yi ñu bañ. Moo tax xam nga du ma leen tudd fii quoi.
Kan la?
Bari na, mais booy xam
Wax ma ci kenn rek koo xamante ni yéen ñaar.
Booy duñu ay jàmbaar.
Waaw, koo xam ne dox nañ seen combat mu yàqoo ci moom, kan la?
Aliou Fofo dox nañ suñu combat mu bañ. Ñaari yoon.
Moo daan Ama bu Yaraax.
Yooyu yëpp du ko raaw. Baaba Joxal dox nañ suñu combat bu bañ quoi. Ñaari yoon daal laa xam mosuñoo dox suñu combat ñu bañ. Du benn yoon, du ñaari yoon.
Baaba Jaxal.
Waaw, ñaari yoon daal dox nañ suñu combat, maa ñoom ñoo bokk ménager, dox nañ suñu combat du benn yoon du ñaari yoon ñu bañ. Moo tax man du ma sori quoi, waaw.
Baaba Jaxal Mais borom sam-sam jaxal gi. Boobu du ragal de.
Waaye bëri na yooyu dañu ay jàmbaar quoi.
Non, non, defal naa ko, Baaba Jaxal du ragal. Avance bi isa yàquwul ci yow wala mu yàqu.
Bëri bi yàgg na dox suñu combat muy delloo avance bi di bañ naan bëree ma. Aliou Fot Fot moom mënu ma commentaire si moom. Comme ay passe maa moom ñoo waroon bëre, nee na bëre man dellu ginnaaw la, moo tax man du ma sori si ay mbiram quoi.
Bu dem bëre Ama bu Yaraax.
Nee na bëre man dellu ginnaaw la quoi.
Loolu la wax.
Waaw, moo tax xam nga rek moo koy bàyyi mu doxal yoonam, ma doxal sama yoon. Du ma forcer benn mbir ne ko nañ bëre. Su ma demee si aas diw woo nañ ko bañ na, xoolal keneen. Du ma forcer benn ne nañ bëre, dox nañ suñu combat bëree nañ xooli keneen kese.
Waaw, parce que li ñoom li ñuy indi ci supporter rek nga indi ci supporter rek.
Kese. Coow bu ñu am laa am.
Waaw.
Mbooloo bu ñuy andi lu ko raw laa andi. Am naa link te amuñu link. Am naa Voilà, ñoo ma mag say at, ñoo ma jiitu si làmb.
Te boo leen ëppalewul combat, ëppalewul la combat. Waaw, mais combat yi ko coow Franc mbër bi pour lan la, lu ko waral?
Xam nga ma problème fii xaaju booy yëpp dañuy am seeni tiktokeur ak seeni ñi nga xam ni day ne si média yi taal seen photo naan leen diw champion la, diw champion.
Jàkkaarloo Yow loolu nga am?
Man aw ma loolu.
Amoo bàjjan.
Yaa ngi dégg, man kenn waxul ma si làmb, man damaa jaayante si làmb ba làmb xam man bañ naa ko man jaago laa, man ñun xamuñu làmb. Yaa ngi dégg, ma dugg si làmb, man lu tax làmb xam ma, maa ko wane si biir géew. Toog ma fii gars yi taf sama photo diw champion la te du champion. Lu tax gars yi xam ma, maa ko liggéey si làmb ba làmb xam ma. Wallaahi, mais kon yéen boo leen defal nii taf sa photo champion nga tàll la, non non, ma sama làmb dama ko jaayante. Wallaahi, ma goxu ma dëkk goxu làmb la. Man fu ma dëkk Papa Sow fa la dëkk, Ousa fa la dëkk, Batiga fa la dëkk.
Nii waaw.
Yaa ngi dégg. Ma judd si loolu, xam nga gis gars di bëre, ngay jàng école gis gars di bëre, ngay ñëw di encaisser sarax yi, virus boobu di ko foole dem ba làmb dugg la quoi. Moom la mën dugal si làmb, mais ñun làmb dañ ko jaayante quoi, ñun dañoo tarbi làmb.
Da ngaa jàpp ni boo amoon bàjjen ci làmb kon ba léegi weesu.
Non, pas bàjjen si làmb, parce que am naa bàjjen si làmb, am naa promoteur.
Waaw, am nga promoteur.
Mais maanaam adversaire yi ma war a bëreel, voilà, adversaire yi ma war a bëreel ñoo bañ a bëreel man. Am naa bàjjen si làmb, am naa promoteur.
Lan la, dan laa ragal wala loolu?
Non, pas ragal sax, amaa nañu xool li leen arrangé rek, nit ku nekk li la arrangé rek.
Wala ñuy xool lu nooy.
Non, pas lu nooy, amaa ñu arrangé wu ma leen rek, nit ku nekk li la arrangé rek. Man su ma demee si aas boo nee diw nee na bëri dama naa ko dugg raaw, nañ xooli keneen. Man dama neexal benn mbër wala lu ma forcé kenn nekkoon nañ bëri, danga war a bëre, bëre woo ak man, ma xooli keneen. Noonu laay doxee. Voilà, man moom loolu la. Man yeneen adversaire bi ñu dàqoon bëre man, kon heure bi sax naa dépassé fii. Nga xam ne rek des fois booy mooy loolu quoi, ñii dañuy obligé ne kii laay bëri, kii ne kii laay, dama bëgg bëre kii, kii bëgg bëre kee. Yaa ngi dégg? Tey ñu bëgg bëre yow, yow boo bëree ñoom tam, yow ñi nga bëgg a bëre doo leen jot quoi, yaa ngi comprendre? Da ngay obligé séntu foofu. Mais ñun bañuñu kenn, xeebuñu benn mbër, amul benn mbër boo.
Léegi avance Baba Jaxal bu ñëwoon nii instant bii nag?
Non, kooku du bëre ak man quoi.
Lan moo tax?
Maa ko mën.
Franc mi moom yaa mën Baba Jaxal.
Barke Yàlla, maa ko mën.
Xanaa daa yaakaar ne yaa ko mën moo tax jël avance.
Maa ko ëpp doole.
Waaw.
Maa ko daa ko bëre.
Waaw.
Maa ko ëpp ay qualité, maa ko ëpp capacité si biir géew. Sama conscience moo gën a tranquille conscience am si biir géew.
Moom Baba Jaxal.
Waaw, lépp maa ko ëppale. Booy bëreeg Bécaye.
Waaw.
Ñu ko Bécaye daane, man maa ko wax.
Yaa ko wax Bécaye.
Waaw.
Ah, affaire booy parcelle yooyu nag.
Loolu caaxaan ñooy ànd, man maa ko wax ni muy daanee waa ji. Ñoo toog ñuy waxtaan, ma ne ko bëre bi mooy loolu noonu. Nii nii boo ko defee daan ko c'est doo sonn. Noonu la demee. Xam naa loolu la xam quoi, xam ni bëre bi pexe bi ko daan si moom la jógee. Xam naa naan bëre bi moom mooy loolu. Mais bëre boobu xam nga du jàmbaar quoi, bu ma wax si moom quoi. Tapet la.
Léegi bu Yàlla dogoon ba saison bii ñëw seen combat taxaw yi ñëw.
Non, man neexal ma ko pour bëre ak moom de, man buñ
Mais neexal, mais neexal ko pour moom.
Voilà, buñ doxaatoon suñ combat ni bu bañee dama naan as util keneen rek. Man du ma fi neexal benn mbër ay naan ay force la force yoo war a bëre de. Dañu war a bëre, da nga bëgg bëre ñu bëre, bëggoo bëre ñu xooli keneen. Kese noonu laay doxee de. Ay taxaw fi bëgg ne benn mbër laay bëre par la force, doxee ma noonu de. Parce que man sax as si boppam, as sa ménage moo ma woo ne ma bu nga Baba Jaxal, ma ne ko waaw, mu ne ma nañ dox seen combat.
Xool caméra bi.
Yaa ngi comprendre? Ma ne ko waaw, man pare naa. Mu ne ma waaw, instant ñu def su dul waxaale. Après mu ne ma xaar, après semaine bi si topp mu ne ma Baba Jaxal nee na Bécaye la bëgg ko wax. Moo kon coor yëpp loolu du fee, loolu amul problème. Man awma problème boobu de, koo bëgg bëre rek mën nga bëre ak moom. Man awma problème boobu force kii laay bëre, non non. Man am na mbër yu ma bëgg a bëre, mais am na mbër yu bëgg a bëre ak man.
Waaw.
Loolu kese la, lamb noonu kese la, kii ngay bëgg a bëre, kii bëgg a bëre kee.
Dëgg la.
Bëgg naa bëre, bëggoo bëre ak man, dama ne xool ñu bëgg a bëre ak man, ma bëre ak ñoom.
Mais wiiri wiiri.
Bu ñu war a dajewaat ñu daje, bu ñu war a daje nag nga dem ma dem, loolu amul problème de.
D'accord.
Neexul ma benn mbër, lamb la rek.
Jeex na. Fils de Dio, yow bi nga daanee ñaa am ñuy wax sa combat.
Waaw, dox nañ fi samay làmb yu bari, mais day dem ba xam nga.
Dajal moo amu yàq.
Loolu adversaire bi après mën naa sama mbokk yeeg nee nañ booy bi daa diis ak booy bi daa lii ak booy xam nga yëfu tàppet yooyu moom dafa bëri si làmb. Ngay dajeeg sa morom góor xool ay daa diis ak diisul ba nga demee ba taxaw photo ak moom wala nga bëggal bëre ak moom ngay yow assumé rek. Le 9 août bi journée Bamba Milano bi dama si waroon bëre.
Bii ñu passé nii.
Waaw, mais adversaire bi dafa ñëw ba si yàgg wax ay waxu dofam. Xam naa dafa jàppoon ni benn kil la am, mais bu mu demee ba ñu wax ko kan mooy Fils de Dio, lamaan na ba mu
La dellu mu dellu avancé.
Waaye lamaan na ba mu ron toog si mun nga ma ñemee si ay daje stade ak ay pesanteeg yooyu de. Yow desee lu dul ñu ne signé nga signé, di nga xoolaat li ngay def bu baax. Billaay, mais nag fan yi maa ngi gis ay booy lappi lappi si arène bi di dof dof la.
Comme kan?
Tudduma benn booy muy am code di.
Ah, booy lappi lappi bari nan de.
Léegi booy bu si dof dof lu moom ba jël ma moom du ma daan kese, dama lay dóor waraay la.
Lan?
Booy dèjà amuñu doole, loolu moo si gën a métti. Bëri nañ wax TikTok bi la ñuy ne de live, ku romb ñu ne sam ba lay romb sax foog ni ñoom ay ngandi champion lañ. Kenn amul matu 80 kilos.
Ban booy la?
Bari nañ, du ma tudd benn booy.
Ah, kon booy bi live yow kon xam nga ko.
Dama ne la, dama ne booy bi live de, booy yi live laa.
Booy yi live.
Xam nga mbër yi léegi loolu lañ jël.
Waaw.
Ay live dagg seen live yaram si town bi. Booy lappi lappi laa la wax, commençant pour Tëngéej. Yëmbal.
Tëngéej moom boo ko.
Yoof, déglu ma. Tëngéej.
Waaw.
Parcelles, Yoof.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Grand Yoff ay poa baari baari bu woon tudd turam.
Waaw.
Bëre yooyu.
Borom Grand Yoff baari baari.
Bëre yooyu non, làmb moo waxul dëgg rek, mais bëre yooyu ma leen gisee jëxërën dama ne ñii duñ dërëm. Nan la ñuy def ba daan gars yi, amuñu kattan.
Baari baari nga wax de, baari baari.
Fuuf. Baari baari maa ko bu doole fuuf fuuf.
Mais yow gis boo ko ëppee doole mën nga yàq dàqu bëre.
Maa ko mun fuuf si lépp nag. Làmmiñ bu rëy la mën ak jaay yére si TikTok bi na ma jël mu xool.
Papa baari baari.
Waaw, da ngay dékk micro ñu naan xamuñu diw, ñoo la gën a xam, mais xam nga lan lay bañ teg maayin da ngay wax diw mër ana diw kuy kooku di jaay kenn xamu la.
Tojoo Moo baari baar bu ñu tëjoon si nekk heure bu ñu ubbee ma nekk si kaw nu ma koy dóor ba mu dee.
Te ñëpp a xamante.
Amul kattan te man mbër bu amul kattan mënoo bëre doo ma daan ñaar yooyu moom ñu xam
Waaye Fils de Dio nag Baari Baari am na kàttan, am na mën na bëre.
Fuuf, maa ko mun fuuf. Baari baari maa ko mun fuuf. War na maam Seera Fall maa ko mun fuuf, maa ko kattan fuuf. Siteu bu Ngor boo yooyu.
Non, taxaw ci Baari Baari, man ni nga simbilee Baari Baari.
Siteu bu Ngor boo yooyu laa soxla, booy ngand lamine ay fils de BM booy laa booy dama leen a gis jëxërën dajeeg ñoom nii xam ne ñii ku ma ci dal sa kaw nga damm. Booy maa lépp kattan fuuf.
Mais la moo tax sànq nga dem ba Tëngéej, nga commencé Tëngéej, Tëngéej kay ñaari booy yu lëqale ñoo fa nekk instant bi.
Tëngéej laa la wax. Ah.
Uuf lee fa nekk.
Gamou Gueye moo fay sama adversaire.
Ah.
Yaa may dégg, Gamou Gueye moo fay sama adversaire. Ah, yaa may dégg bu baax.
Waaw.
Waaw, ak ama neex mais ay booy du ma seen morom ay. Booy nga may dama xaj ci kawam kooku ay mbokk dañu ko jëloo Fils de Dio bu ma tuddool booy feebar yooyu waaye.
Uf li Alpha 2 ñoo fa ne. Booy yu saf yooyu noonu.
Tawat. Booy dañoo xam ñu ñuy jël laa la wax. Bu la leereen dañ lay daan dañ lay jël. Bërë ngay tudd noonu maa leen mën fuuf ñooñu duñ ma jël si làmb.
Uf li mi ngi ci 3 combats 3 victoires, yaa ngi ci 4 combats 4 victoires.
Dama ne la booy bu si bañ a daanu.
Waaw.
Du ma jël. Da nga dégg di nga daanu maa la wax lii. Tudduma turam bugguma bëreeg yow sëñ bi yow. Yow bërë boobu ñu tudd bugguma bëreeg yow mais dama ne la boo ma jëlee.
Baay baay waxal ak uf li nànk waaye waxal ak uf li nànk.
Ay dama may jàmm booy li ma.
Waxal ak booy Rio bi nànk.
Dama ne la booy lu ma metti si ñoom moo bëri ak booy caare géej yooyu. Dañoo
Booy caare géej zik.
La ma yàlla boole ak ñoom.
Zik.
Booy tudduma benn tur. Man caare géej ñaari adversaire laa fa am, Reug Reug ak Coly Faye 2. Caare géej ñaari adversaire laa fa am, Reug Reug ak Coly.
Zik Zik wuyul, Zik wuyul. Zik wuyul Fils de Dio bi ngi nii.
Dama ne la Mbër bërë yooyu de.
waaw. Waaw.
Ñu leen supérieur laa la wax maa leen mën. Man mbëri bu ma la xoolee nii face to face damay xam yow am nga kattan wala amoo kattan. Mais muy bërë yooyu noonu ma la tuddal nii sànq ay baari baari ay Siteu bu Ngor fi sa beem booy ku ma ci jàpp du su luñ la booyee làmb rek la ñuy daanee booy mais daanuñ seen si kattan làmb kese. Xam nga dégg nga maam déggoo ma si làmb rek lañ lay daanee te ku ma si jël di nga làmb ba xam ne làmb kat nga dajal. Ëpp ñu ma jàppale, ëpp ñu ma doole, ëpp ñu ma dara. Làmmiñ bu rëy lañ ma ëppale ak njëkk a bëri surtout Siteu bu Ngor baari baari ñaari booy yooyu. Ñaari booy
ñaari booy fi nga leen tibbee nag dafa sori nag wax dëgg fa.
Waaw baax na xam nga ñu ngi si làmb maa ngi làmb. Làmb dinañu boole xanaa ñu bàyyi mais ku si bàyyil fii ak 2027 bii di ñëw nii balaa moo jeex. Baari baari moo jàppoon dama koy sànni maa ko ëpp kattan. Fi Siteu bu Ngor moom comme jour booy boobu dafa waru kattan man dama bañee mbër bu ndaw.
Ndeysaan yi ngi doon Fils de Dio la ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax di kontaan ci yow mais mama Katrina maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal ah borom yeewi borom sayet maa lay jaajëfal bu baax di kontaan ci yow yàlla na yàlla defal jàmm yàlla sàmm la aar la suturaal la ah borom yeewi borom tàppikoo di la wax nag gàmm gi ñëw na. Gàmm gi ñëw na def leen ko comme ni ngeen def màggal gi ah jënd leen ci yeewi bi ngeen consommé local la dafa baax tey gàmm gi boo doxee ba ziyaare ba daw ba ñëw. Naanal yeewi. Catalina la sunu maman Catalina la. Borom sayet ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax yeewi dafa baax. Waaw dalay sawarloo. Waaw di nuyu Marème Céréal tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Marème Céréal borom parcelle unité 19 dépôt gaz ba. Borom céréales yu baax yi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax di kontaan ci yow Franc daa mel ni xam nga Marème Céréal. Waaw seen dëkkandoo la. Waaw Marème nit ku baax la. Waaw Marème Céréal yow fi si mosoo ko xool Marème Céréal ah wala.
Si bëgguma ko si bëgguma.
Ah naa la yóbbu ci Marème moom faa nga dem ci moom.
Dañoo war a dem foofu.
Da ngay dem ci Marème Céréal ñu koy jaajëf waaw di ko nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal ah. Yaaba xarañ noo tamit maa ngi lay nuyu di la jaajëfal borom États-Unis ah di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Di la ñaanal yàlla suñu borom defal la jàmm yaaba xarañ loo def iPhone. Def iPhone sa waay.
Def borom Pikine.
Def borom Pikine.
Def maa lay nuyu.
Def borom iPhone yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yow ah di la ñaanal yàlla suñu borom defal la jàmm. Waaw borom États-Unis nit ku baax waaye nit ku baax borom baax la waaw Dev.
Na ko yàlla defal jàmm.
Waaw di la ñaanal yàlla defal la jàmm tawféex ak taysiir ci barki Serigne Touba Mbacke.
Amiin waay, amiin.
Yow jàmbaar nga Baye Fall nga.
Borom baax la de.
Waaw nit ku baax nga Dev.
Borom kóllëre la.
Waaw borom dafa am kóllëre waaw nit ku am kóllëre la.
Motul si jamono ji.
Dëgg la dëgg la noonu la demee nag. Mais saison bi lan nga gis pour saison prochaine loo xamante ni war nañ koo yokk ci wàññi làmb war nañ koo wàññi ci làmb?
Làmb daal ñun daa am fu ñuy dëkk tudd chaque jour daa am fu ñuy benn étiquette bu ñuy takkal. Muy mbër dof la.
Waaw.
Ñun ñooy créer violence. Ñun ñooy def lii ñun ñooy def lii. Te ñun dañoo nekk benn secteur de développement boo xam ni làmb day rassembler plus day mille et quelques jeunes.
Waaw.
Léegi jeunes yooyu yëpp tey par exemple bu ñu nekkul woon ci làmb ci lan la ñuy nekk? Dañuy gën a yokk taux de chômage bi.
Waaw.
Waaw, agression yi day gën a bëri parce que boo amul loo jàpp tey mën na la dugal si leneen loo xam ne sax du sa domaine.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, mais di waxaat suñu mbokku mbër yi, ñun surtout mbër yi ndaw yi, parce que mbër yi mag yi moom am na lu ñu am ba pare.
Waaw, am na lu ñu am ba
amuñ jot ne fi naan ñu ngi def fii wala ñu ngi def laa, mais ñun booy yi noonu di door a débuté nii, kenn xamuñu, siwuñu. Waaw, bu ñu jàpp ne ay star lañ wala ñun dañoo xam, kenn xamuñu. Suñu waa koñ yi rek a ñu xam.
Dëgg la.
Waaw, bu leen jàpp ne ay star ngeen ba war a génn di si ay film wala mbër bu si dox di yor jaasi wala di dugg si loo xam ne yow du domaine mbër.
Amul njariñ De.
Mbër, xam nga lan mooy sa yow sa routine? Nga xëy dem salle wala nga dem din, ngoon nga dem géej contact. Nekk sa bopp, toog say gaa, bu 22 heures, 23 heures jotee nga reer ba suur dem tëddi. Waaw, yow waruñu la dégg si benn détail. Am na loo xam ne yëfu nit la. Waaw, faaw nga nekk si parce que nit moom toujours dama koy wax, dañuy gars yi dañuy fàtte ne sa mbër nit la. Te nit moom dafa war a def yëfu nit.
Dëgg la.
Di dund, di lekk, di naan, di am ay xarit, di seetiwaat. Loolu yëfu nit la. Te tam bu la teree xam sa bopp.
Dëgg la.
Parce que foo dem di nga am baatu ginnaaw, di nga am ñu la bëgg, am ñu la bañ. Mais yow ñu la bëgg ñooñu loo mënti def si kaw suuf dañ lay continuer di la bëgg. Mais da nga war a xool ñi nga xam ne yow neexoo leen, nga war a def, ngay def li nga xam ne yow waruñu la si am ndam chaque jour sa kaw. Parce que boo nekkee si benn affaire di ko pratiquer, ñii dañuy bëgg, ñii bañ.
Ñuy bañ, dëgg la.
Mais ñi la bëgg moom, àdduna du neex bañ bañ la, ndax bëgg nañ la ba pare.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais ñi la bañ ngay fexe ñu bañ a gis yow lu ñu lay xeebee. Parce que toujours dama koy wax chaque jour, Assane, dama koy toog di ko wax, man ko xas nga ma boo bëgg, àdduna du neex ba nga bañ. Mais tey boo bëree, booy bëre ji di nga am ay onkumaan yi ne si ginnaaw.
Dëgg la.
Ndax duñ di la yéene safaan.
Dëgg la.
Ñooñu nga war di bëreel. Waroo di bëreel ki la bëgg. Ki la bëgg boo daanee day bëgg, boo daanoo dina am lu ko naqari te da lay continuer bëgg. Mais ki nga xam ne tey jii daa am lu muy xaar. Yow booy bëre ji da nga ko war a bëre waale, mooy kii daa am lu muy xool si. Te kii lu muy xool si ni waru ko gis.
Dëgg la.
Suñu borom nag mooy joxe ndam, moo koy xañe, mais war nga def jëmbat fulla ba boo si daanoo sax ñu xam ne yow mii daanu nga ci njàmbaar. Parce que tey làmb, même bu dul làmb sax, si beneen secteur boo nekkoon it day am ñu bëgg, am ñu bañ.
Dëgg la.
Parce que yéen seen milieu bi sax noonu la mel, feneen ak feneen ak feneen. Aduna mooy doxee noonu.
Dëgg la.
Mais yow waroo di def toujours li nga xam ne yow say noonu bu ñu ko déggee bëgg. Yow da nga war a def toujours li nga xam say soppe heure bu ñu ko déggee gën la naw, gën la fonk. Man noonu laay doxee. Man toujours ñu wax ci man lii, wax ci man lii, mais yow demagoo fenn. Ñu wax ci yow, loolu sant Yàlla la.
Dëgg la.
Bu gaa yi dul wax ci yow rek war nga xoolaat sa bopp. Fa tey fii nii bu gaa yi bëgguñu ko baax. Gaa yi fii bëgguñu ko baax.
Dëgg la, dëgg la.
Te man moom damay baax ba keroog may dee.
Bëgguñu ko baax de.
Bëgguñu ko baax. Li ma lay wax nag dama bëgg nga dégg ko bu baax. Sénégal fii nii bëgguñu ko baax.
Dëgg la.
Xam nga lu ñu bëgg? Ku ñu yor ay lomotifam, ku ñuy liveal chaque jour, ku ñuy xaawi suturaam.
Dëgg la.
Yow tey boo xoolee ay 2012, 2011 yii amul woon si town bi.
Dëgg la.
Ay yor sa vidéo di la menacer. Yoo xam ne dafa terre à terre.
Am na sama sunu benn waay boo xamante ne looloo ko dal fan yii ci làmb la bokk, muy Caatu Ndakaaru.
Ndeysaan.
Caatu Ndakaaru.
Déglu ma ko woon sax.
Waaw, benn gel boo xamante ne da koo chantage.
Dëgg la. Gis nga yëfu ñàkk fulla yooyu.
Waaw, dafa yor ay vidéo am.
Dëgg la.
Di ko laaj ay xaalis depuis 2021 ba léegi.
Gis nga loolu, xam naa lekk na si moom lu bari.
Waaw, dem nag ba fipp instant bi léegi.
Waaw, mbër moom lu ma lay wax rek.
Waaw.
Awra yëpp a nduroo. Amul bu garaaw. Bu la menacé neexu mu dóor ko si réseau yi, semaine lañ ciy coow mu jeex. Ku la menacé neexu mu dóor ko si table Man moom ku ma si menacé war nga yor samay vidéo dóor ak table bi.
Mais est-ce que sax yor na ay Est-ce que sax yor na ay vidéo? Est-ce que sax yor na ay vidéo?
Dama ne la loolu gel yeeg góor yeeg ñëpp a ko tàmm.
Loolay Dëgg la.
Gars yi bu ñu amee si yow benn affaire bu ndaw dañ la siy chantage pour profiter jël sa temps ne la ay suñ ko. Mais réseau mooy lan? Yow loolu nëbbul sa borom, war nga ko nëbb ay doomu aadama.
Déedéet, déedéet.
Suñu borom moo ñu sàkk ñun ñëpp, ku si ne am nga looy def di ko nëbb loo xam ne bëggoo kenn xamal la ko.
Dëgg la de.
Man laa la wax, man muy ki gel ak kum si mënti doon, ku yor samay lomotif, loo mënti yor si man lu bon, dóor ko si taawul bu ma suturaal.
Jeex na.
Ndax defuma daraay lu bon. Si famille bu baax laa bokk, am yaay bu baax, am papa bu baax. Waaw, kon man waruma ñëw di saltel ndab li. Man damaa ñëw fekk sama papa liggéey, fekk sama yaay liggéey. Fu may dox tet oo laay doxee.
Dëgg la.
Fu ma romb ñu ne ma sa yaay ku baax la, sa papa ku baax la, man waruma ñëw di saltel ndab li. Di déedéet, dama war a ñëw gën a rafetal ndab li ngir samay doom.
Dëgg la.
Waaw, ñun dañuy baax ba keroog ñuy dee.
Baax ba xëy dee. Noonu la demee nag. Caatu Ndakaaru, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom Yàlla defal la jàmm bu baax, tawfeex bi comme li ma la waxoon rek bii passé. Waaw, yow jàmbaar nga. Sa yaay bëgg na la, sa yaay bëgg, sa papa bëgg na la. Waaw, te yow da nga bëgg sa yaay.
Dëgg la.
Kon bul am looy ragal, bul am looy tiit. Waaw, jàmbaar dëgg nga, fa nga nekkoon rek nekk fa. Bul ragal dara. Bu amee, bu yow fekkee dafa yor ay vidéo, na ko dugal.
Kase.
Kase mu jeex. Franc.
Lu nekk négocier sax.
La nga may wax ci loo xamante ni ci làmb ji quoi?
Waaw, comme li nga wax rek, maanaam dëkk bi léegi dafa doy waar quoi. Parce que maanaam li nga xam ni.
Waaw.
Xam nga xam loo xam ne bëggoo ko ko def wala bëggoo ko def sa mbokk wala ku ko def ku la jege. Bu ko def doomu jàmbur. Xam nga am rafetul ay yor vidéo nit téye ko di ko sànda, amul benn sens. Parce que li nga koy def ni ku ko defoon ku la jege ni du la neex.
Dëgg la.
Xam nga léegi dëkk bi dafa jaxasoo quoi, doo comprendre nit ñi. Mu nee ba dëkk bi lu waay xamal nit profité pour def ko ndam. Mu nee ba ay cas nit loo xamal nit wax ko nit. Nga xam ne kon dëkk bi yàqu na.
Déedéet.
Xam nga sutura amatul.
Déedéet.
Xam nga kenn wóolatul kenn. Am na amul sens quoi.
Amul sens.
Parce que man li nga xam ne man tey bëgguma ku ma ko wax, bëgguma ku ma ko def. Loolu ma ko def doomu jàmbur.
Dëgg la.
Tamit Nañ xoolaat defaraat toogaay yi, xam ne ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Am na yoo xam ne rafetul, naayisul, xaawi sutura nit amul la benn sens.
Dëgg la.
Amul njariñ, xam nga. Te la da koy defal nit ki tam ëllëg si biir ñu def la ko, xam nga tam du la neex. Moo tax yooyu amul sens.
Dëgg la.
Mais fekkee comme si cadre làmb quoi tamit, am na ñi nga xam ne tam si làmb, kenn xamul fan lañ jàngee làmb. Link moo leen teg si plateau yi. Day gis koo xam day nekk kaaw ba kaaw ba, xam nga day wét.
Waaw.
Commencé dugg si live yi di seetaan, di seetaan, jékki commencé ubbi sa live di wax, jékki-jékki na xam nga làmb. Xam nga du jox ñu respect mbër yi. Xam nga ñoom ñooy taxaw fee naan ay dogalu taxawaayu CNG wala fédération. Lii lañ war a def mbër yi wala lii ak lii ak lii, xam nga nañ jox nit ñi respect.
Dëgg la.
Fii am na ñoo xam kenn xamul ban diplôme làmb fan lañ ko jëlee. Link moo leen boole si plateau yi.
Dëgg la.
Mais dañuy toog maam bëgg a imposer waa fédération benn ay li nga xam ne tey arrangé wul waa làmb. Dañuy waxante dëgg quoi. Gars nañ respecté nit ñi, jox mbër yi cër.
Dëgg la.
Mais da ngay gis koo xam ne tey mbër day daanu, nga toog si plateau, kenn xamul foo jàngee làmb, kenn xamul foo ko tarbiyoo. Mbër bi daanu nga war ko encouragé, mais da ngay toog si plateau yi di xas mbër mi, di ko xalab. Mbër bi daa am ñi nga xam ne daa am ñu ko bëgg te Yàlla tax, am famille, am njaboot. Mais nag aba mbër day daanu si après da ngay suuf sax ba nga seetaan plateau.
Dëgg la.
Kon da ngay gis ñoo xam dañuy taxaw xalab mbër bi, wax ay wax yu ñaaw. Xam nga am na moom rafetul. Làmb dafa métti. Mbër bu daanoo war nga ko mën a encouragé. Mais doo comprendre.
Encouragé ko.
Léegi làmb da ngay gis koo xam ne benn kenn xamul lu mu doon, kenn xamul fan la jugee. Jékki-jékki nekk si live yi, jékki ne dafa xam làmb, toog di xalab mbër, di wax mbër na ko sudul noonu.
Dëgg la. Te du yoon.
Bu fekkee tam biir làmb tamit moom, ñëw si làmb moom ña bañ a ñëw làmb sax moo gën. Parce que làmb yu si bëri bu ci duggee yow am da ngay am envie sa mbër bëri nga yëg si kaw. Parce que yu si bëri dañ koy tere. Tegtalu làmb yi.
Tegtalu làmb yi, waaw.
Da nga war a dugg si biir géew sax ñu naan ay xaaral kii génn, xaaral kii génn.
Non, loolu moom war nañ ko defaraat quoi.
Xam nga làmb dañ ko war a defaraat.
Dañ ko war a defaraat.
Tegtalu làmb yi da nga war a dugg si biir Sarmu làmb dafa yàqu.
Sarmu làmb yu bari. Sarmu làmb yu bari yàqu.
Dafa yàqu.
Waaw.
Da ngay teg tegtalu làmb doo ko mën a def si su jaaru yoon.
Dëgg la.
Superviseur yi tamit joxuñu mbër.
Yaa ngi dégg pa boobu ne pa boobu, pa CNG boobu nekk si porte bi, joxuñu kenn respect. Pa boobu taxaw si.
Mag yëpp lañu war a yemale.
Dëgg la.
Bu ñëwee ñaan la nga boy ko mu dugg def lu muy def.
Da ngay bokkoon mbër bu mag bis. Nga ñëw bëgg a def tegtal làmb, ñëw du fi dugg. Mbër bu mag bi ñëw ñu baax mu dugg.
Bari na si làmb, c'est normal, lu mu wax dëgg la de.
Beneen pa boobu noonu nekk si porte, xaw ma nu mu tudd, pa boobu joxul kenn respect.
Lay jaay.
Ñun moo tax ñu teg ko fa, mais nañ jox gars yi respect.
Dëgg la.
Mais da ngay ñëw sax mu lay jéem a jox boole ak homme de tenue pour ñu gaañ la wala pour ñu def la ko sudul noonu.
Du yoon.
Xam nga dafa ñaaw.
Du yoon.
Da ngay xoolal jamono Iba Mar, am nga droit teg fi, am nga droit teg fi, am nga droit wër. Mais da nga ñëw arène nationale ñu dugal si benn pokk, si benn case. Yow amoo droit génn fa tant que sa mbër bëriwul.
Waaw, du yoon.
Tëkku wante amatul.
Waaw, tëkkuwante.
Xam nga yooyu.
En plus man d'accord man leen mbër am na droit yenu nënd bi.
Dem digg géew.
si biir Waaw, loolu dafa loolu sarmu la, mooy sarmu làmb.
mooy dëgg, mooy Cheikh, ñoom dañoo bëgg a jël làmb def ko mille football.
Waaw.
Làmb la.
Làmb la tudd.
Dafa am ay baax yu mu xamee.
Dafa am Mooy suñu culture.
Ay mbër daw dugg si simmeeku.
Waaw, mooy suñu culture.
Xam nga. Tey jii par exemple ñoom yu ñu bëgg a yóbbu si indi si làmb. Yow pour làmb. Ay ñëw dugg sa cumbukaay direct, làmb mbër daan dugg si dem si géew.
Dëgg la.
Cumbukaay direct.
Def sarba.
Nga xam ne tey jii ñii dañuy jaay bi.
Simeeku jël suuf fi su ko xëppoo.
Mais tey da ngay ñëw rek ñu ne la direction sa cumbukaay.
Waaw.
Ngay dugg si paay jaay perek la.
Te am na yu bari yoo xamante ne nee na am na yu bari yoo xamante ne ni dañ koy tere si làmb ne duñ ko dugal ci biir làmb.
ay coono ba Ay fourneau dara.
Ay fourneau ne dara dugal.
Mais tamit làmb bu demee ba fourneau dugg si, nañ la waxoon synthétique bi la xale di lakk. Bu ñu demee ba indil ñu suuf, suuf xal da ko mën a lakk.
Déedéet.
Mais kon tey war nañ bàyyi.
Da nga yor ginaar sax ñu ne la ginaar bi du.
Waaw, li ñu lay tere mooy bari.
Waaw.
Li ñu lay tere si làmb.
Ba pare amateur yi am na tamit ñu ma yóbbante nee nan combat yi ñuy siffler 16 heures pile. ci naaj bu tàng bi.
Moo nekkul yoon. Dafa nekkul yoon.
Da ngay gis koo xamante ni nii de añ sax du ci jaar.
Du si jaar.
Man samay par exemple man samay boy
jubal direct arène nationale, doo añ, doo def dara.
Man samay boy mosuñoo lekk samay añu làmb. Déjà 14 heures ngay génn, 15 heures fekk na la stade, yow 16 heures yaa ngi stade, arbitre yi génn nañ, balaa 17 heures nee nañ sax làmb jeex na. Da ngay gis nit woote bëgg a ñëw stade sax balaa.
Waaw, ñu ne ko làmb jeex na.
Tey sa mobilisation bi nga war a mobiliser sax.
Doo ko mën.
Parce que day am ñoo xam ne dañuy añ.
Ah, añ ñoo xam ne dañuy liggéey Añ ñoo xam ne dañuy liggéey ba 17 heures Waaw.
lii. Parce que làmb jamonoy baax 17 heures la doon tàmbale. Jëm 19 heures. Balaa 20 heures mu jeex ku ne ñibbi. Mais tamit lépp tamit violence bi ci am la rek moo tax ñu changé ko.
Moo tax ñu changé ko.
Defuloon yenn violence yi duñ tey jii ñun mbëri ñun ñooy acteur principal làmb.
Dëgg la.
Suñ bëriwul làmb du dox.
Dëgg la.
Promoteur mooy tëgg. Promoteur bu amul mbër du tëgg.
Dëgg la.
CNG ñun kii fédération ñun la fi nekkal mu ñun ñoo ñu boote njaboote ñu. Mais ñoom dañoo war a xool li mbëri bëgg.
Dëgg la.
Def.
Dëgg la.
Parce que ñun ñoo yor làmb. Yoruñu làmb ndax ñooy tëgg suñu bopp de. Mais sans ñun làmb du dox.
Dëgg la.
Parce que ñun la promoteur yi seet si. Nañu damaa bëgg sa diw ak diw ak diw. Ñun ñooy jaay làmb ji, ñooy def lépp, ñooy Toog ci TikTok bi defante néeg ni jaay làmb ji ba moom ampleur. Ku fa ñëw ñun la fa ñëwal, ñëwalu fa CNG, ñëwalu fa kenn, Yàlla ak mbër bi la fa ñëwal. Léegi bu fa ñëwee nag dañ ko war a jox respect bi si war. Bàyyi mbër bi préparé nu mu war a préparé woo. Léegi da ngay ñëw sax balaa ngaa li takk ngemb rek, arbitre yi dinañ la siffler ba yow dootoo da ngay fàtte say bagage ci cumbukaay bi. Tellement dañ lay bul Nga dugg si géew bi, dugg si da nga daan dugg si géew yóbbaale say butéel, léegi benn butéel ngay dugg.
Di la pressé. Benn butéel ngay duggee.
Say tegtal doo ko.
Non, wax dëgg Yàlla moom, boobu ngay dégg dëgg, ñu ngi yàq culture làmb bi.
Làmb sa mbër bu bëriwul sax dootoo bëgg a dem stade.
Billaahi.
Parce que làmb léegi ni muy doon.
Dan lay yemale fu nekk.
Dañ lay yemale fu ne la lay taxawloo. Kii deux trois ñu buñ la boole homme de tenue pour ñu toroxal la, doo comprendre quoi. Bàyyi làmb ji léegi ni muy doxee, obligé toog sa kër mooy gën quoi.
Mbër yi daal, boo bëggee dégg dëgg, ñooy bàyyee mbër yi ci waxoon, ñooy acteur principal yi. Ñoom ñu ngi kaas seen droit, ñu ngi wax leen bëgg a wax, li ngeen bëgg a wax yëpp di ngeen ko wax. Ah, combat yi ni sifflé 16 heures, ñu arrêté ko, nekk lu yoon. Yenn bagage yi nga xam te ne ko war a dugal ci biir géew bi, ñu leen koy bàyyi ñu koy dugal.
Dugal ci biir.
Ah, ba pare ñu may leen jàmm, parce que tam mënoo préparer sa combat, préparer ko, ñëw ba ci biir combat bi ñu la koy yàqal ci ay benn minute, ay one minute yeeg yooyu noonu.
Yàqal la ko say
Du yoon.
Dañuy bëgg
di lay pressé, di lay pressé. Non, non.
Bëgg a teel a bëgg a liggéey, bëgg a teel a wàcc.
Non, non, du yoon.
Liggéey da ngay yàqam di ñibbi.
Dañuy yàqamti ñibbi. Da ngay def chute sax, da ngay def chute au lieu que ñu dem xool ko normal de, mais di trois appuis boo ko defee si làmb.
Xaas muy xaas joxe victoire dem seen yoon.
Billaahi, trois appuis boo ko defee si làmb ñaar.
Yow si sa liggéey, yow jël ngoone, yow des fois nga tardé sa liggéey.
Waaw.
Mais bëgg liggéey liggéey boo xam ne yow da ngay bëgg teel a wàcc.
Non, non, du yoon.
Waaye arbitre dañu wax Dëgg, waaye dañuy yàq.
yoon. Arbitre yi nan waxtaan seen
Da ngay dugg war a bëre sa ñu la booy na gaaw, na gaaw, na gaaw.
Wala ngeen bëre ñaani mbërë bëre, arbitre sifflé.
Dalante leen.
Non, waaw, arbitre sifflé pip, ñu naan ne gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen.
Boo ñëwee pub da nga war a def observation.
Waaw, xool sa adversaire.
Nga respecté ko.
Parce que tamit
Mais tamit mënuñ ne pub nga ne da ngay moom ci kaw.
Parce que Maanaam mbër sax doo préparer sa combat ba heure bii nga koy saax saax ci benn minute, du yoon.
mais yow yaa moom nit ki.
Te surtout mbër bu ndaw naan leen bëri leen, def leen ni, jàppante leen, du yoon. Kon nan xoolaat règlement yi bu baax a baax.
Mbëri si bëri Loola leen daane.
Loolu leen daane.
Da ngay ñëw expérience làmb.
Da ngay bëre. Jël ngoone, da ngay bëre ba pare daan, mooy si journaliste fii ne nga dem taxaw foofu sax pour wax.
Waaw.
Mu ñëw di la
Ñu ñëw di la génn.
Waaw.
Ne la génnal 2 minutes.
Loolu c'est loolu, première réaction gars yi dañ koy soxla.
Non, doo
Première réaction gars yi dañ koy soxla. Mbër di la xëcc.
ñoom ñooy jël fee di la xëcc pour
Mbër yi bu daanee ba pare da koy bàyyi mu wax li mu bëgg a wax yëpp, li mu indaale si làmb yi, li mu indaale def si xel bi làmb yëpp moom lay wax, noonu lay génnee.
Bien dit.
Ah, da ngay gis sax Modou Mbaye day
Day bëgg a dugg si géew, gars yi bloqué.
Kay di ko bloqué.
Te ay temps mbër day daan, journaliste yëpp daw dugg si géew bi.
Daw dugg si géew fekk ko fa.
Jox ko, def ko premier.
Mais loolu mooy sarme bi sax, loolu mooy sarme bi, mbër daan.
Balla Gaye Yékini fii la ñu fekk.
Waaw.
Balla Gaye Yékini fii la ñu fekk. Bombardier Balla Gaye fii la ñu fekk.
Billaay.
Eumeu Sène Modou Lô fii la ñu fekk. Gars yi dañuy daw dugg si géew bi, nga gis buñ koy wanewaat Bantamba sax.
Day neex, sa xol day sedd maanaam.
Léegi mbër day daanu. Journaliste yi ñu bloqué leen di xaar.
Di xaar.
Mbër bi ñëw. Loolu dafa rafet, loolu du rafet.
Maanaam mbër Bantamba ñu bari Bantamba ñu bari loolu lay xaar.
ci làmb lañ ne duñ football. Waaw.
Ah, mbër bi daan, Modou Mbaye daw dégg ko micro bi.
Merci.
Ñu wax maanaam foofu Boy Niang wax na ko, Boy Niang.
Première réaction.
Merci.
Loolay réaction.
Merci. Loolu mbër bi lu mu wax dëgg la.
Loolu voilà, Jeex na.
mbër dënnam lay jógee. Te tey jii par exemple da ngay am lu la ci stade, da ngay dégg ñu ne baal ba mari Bantamba dina ko teg.
Dina ko teg.
Parce que Bantamba mooy dugg yéeg tribune.
Waaw.
Ñooy dugg fi nga xalaat yow foo xalaat.
Foo xalaatul ñoo fay dugg.
Mais tamit yow scène bi ñëw na may leen, ñoom journalistes yi amuñu benn intérêt si benn mbër naa ñu koy laalale lii, ñu koy laalale.
Déedéet.
Ñoom dañuy promouvoir seen télé.
Seen télé.
Lancer mbër bi.
Waaw.
Te ñun mbër yi ñoom ñoo ñu mën a wane ñu génn.
Dëgg la.
Bu dul télé kenn duñu xam.
Kenn du leen xam.
Waaw, mais par exemple arbitre mënuñoo siiwloo, CNG mënuñoo siiwloo.
Dëgg la.
Télé moo ñu mën a lancer ñun ñu Dañoo war a may presse bi ñu.
Merci beaucoup, merci.
Maanaam noo fay nekk tamit.
Waaw.
Arène nationale ñu ne ñoo ko moom ba pare ngay ñëw ñu naan la A.
Waaw.
A B.
Te Iba Mar da nga daan ñëw sa tegtalu làmb nekk fa ngay teg.
Sa
Waaw.
Mais sa tegtalu làmb day nekk gauche, ñu ne tegal droite par la force.
Ba pare exiger la ko force da
Mais arène nationale ay ñaari mbër dañuy war a bëre benn cumukaay te dara du xew.
Déedéet.
Iba Mar, mais da ngay arène nationale ñu ne tegal gauche, tegal droite.
Làmb daal du football.
Bul aw fii, bul aw fee.
Football la.
Làmb du football.
Amul synthétique, suuf la am ak i
Làmb du football, làmb làmb la.
Làmb làmb la.
Ñu làmb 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 la.
Làmb la de.
Nañ ci fee bu baax a baax a baax a baax. Saison prochaine, saison bii di ñëw, ñu waxtaan di toog waxtaan.
Wala ñëw sol sa cargo, sol sa cargo ñoo la doo dugg.
Pour quelle raison?
Nekkul yoon cargo bi ñu bàyyi ñu dugg, ñu tere ko si marché ñu koy jaay.
Waaw.
Da nga ñëw sol sa cargo comme yow ñu la cargo yi du dugg fii.
Cargo du dugg.
Mais cargo ak tenue homme de tenue ça fait deux.
Bokkul, bokkul
différence.
Waaw.
Parce que cargo bi ñuy jaay si marché bi la nit ñi di ko sol. Bokkul ak
Mosoo gis tenue bu ñuy tenue homme de tenue bu ñuy jaay Non,
tenue homme de tenue bu ñuy jaay si marché. Mais da nga sol sa cargo ñoo la doo fi dugg, dëpp kaat defal lii noo ñëwee stade ñuy simi ay yére di ko dëpp wala ay tubay.
Du yoon.
Di ko dëpp.
Du yoon.
Ba pare gars yi jox ñu respect, maanaam gars yi waa fédération moom ñuy teg si port bi xaaju paa yi ne foofu jox ñu kenn respect.
Dañ lay jaay rek, boo riposté ñu dóor la sanction.
Da ngay wax sa lamb sa ñëw ba si porte ñu tojal la ñoom.
Wallaahi.
Boobu.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax, bégg nañ ci yéen ñaar. Waaw, kàddu yi am na solo, waxtaan bi neex na, am na solo, dégg nañ ci ay wax yu am solo. Loolu noonu li ñu wax nii moo nekk ci ñoom, nañ ko wax te dee ñu génnee ko. Mbëri ñooy acteurs yi, Mbër bu bëriwul, ñooñ ñooñ nekk supporter yi wala ñeneen ñi duñ fa Duñ fa taxaw.
Duñ fa taxaw de.
Kon baax Fédération, président Bira Sène.
Ñoo leen fa tax a taxaw de. Nañu dimbali ngir Yàlla.
Dimbali leen bëri bu baax a baax a baax, ngeen waxtaanaat bu baax. Combat yi ngeen sifflé 16 heures, ñu puusaat ko parce que heure boobu naaj bi tàng na trop trop.
Da ngay gis mbër bu ñëwee sax du bàkku.
Waaw, mbër bu ñëwee du bàqu. Nañ ci xoolaat bu baax a baax. Ñi ngi kontaan bu baax a baax a baax ci émission bi, ñu ngi ci cappaandaw émission bi. Fils de Dio, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Jéeri, di la wax ni kontaan nañ ci invitation bu baax a baax a baax, di la wax ni bëgg nañ bu baax. Yow moom dëkkoo sa gox, fàtte sa gox. Yaa ngi gis nañ ni ngay jàppale jeune espoir yi nga xam ne tey jii ñoo ngi door a déclenché.
Ñooy far yow.
Waaw, yow moom gaan ñu ngi lay santaat bu wér.
Jàmbaar nga.
Di la wax ni borom télé bi mu gën la jàpp, gën la jàppale. Di la wax ni yow foo toog yaa ngi promouvoir Bantamba TV.
Ndeysaan, dëgg Dëgg la.
yow da ngaa fier ci li nga doon. Waaw, di la ñaanal Yàlla defal la xéwal yu baawaan saawaan.
Amiin, ñu bokk
Waaw, bàyyi la fi ba nga yor sa télé bopp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin waay.
Di nuyuwaat champion bi bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura. Waaw, li ne si kanam carrière am yëpp, xam nga Yàlla defal ko ci jàmm, defal ko li gën ci moom.
Amiin waay.
Di nuyuwaat ñi ñu àndal ñëpp, di nuyuwaat sama boy Assane Fall, Assane bu fils de Dio. Di la wax ne aw ma sa fay, kontaan naa Assane Fall, Assane fils de Dio.
Assane fils de Dio moom sa waay.
Waaw, bëgg naa non sama waay la. Xam nga tey jii nit koo xam ne heure boo ko yeewee ne ko dañ dem fenn, du si teg baat.
Dëgg la.
Tey moo leen njëkk a yeew sax, yeew toog ñëw di la xaar pour nga préparer.
Ndeysaan, dëgg la.
Kooku amoo fayam. Di la wax ne maa ngi kontaane, di la bëggewaat bu wér a wér. Di santaat Zal Godje Saliou, di santaat borom Amérique. Benn booy la boo xam ne sama morom la, mais xam nga dafa baax.
Dëgg la.
Lamb yi bolok lu mu toll moo koy jënd. Su may voyager dina ma jox plus day 1 million et quelque.
Ndeysaan.
Xoolul lu ma am, xoolul lu ma ñàkk.
Dëgg la.
Tudd yi ma koy tudd nii sax da koo metti.
Dëgg la, ndeysaan.
Su ma jox xaalis, capture ko wala dara.
Ndeysaan.
Yàlla seede nañ lu ma soxla moo ci gaaw.
Dëgg la.
Zal Godje, di la wax ne aw ma sax fay, borom Amérique, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Dëgg la. Waay.
Di santaat sama mag bu baax Aline Cobra, Aline Séeri Awa Diagne, Awa borom céréales, Awa Diagne sama jabaru mag la, mais jigéen ju baax la.
Ndeysaan.
Sama mag tamit Aline Cobra, ñoo bokk ndaay ak baay, mooy suñu taawu kër.
Ndeysaan.
Mais du ma xiif, du ma mar, du ma rafle.
Ndeysaan.
Lu ma soxla mu bàyyi koog man. War na Cheikhul Khadim, day xañ boppam di ma jox. Moom nee na ma teral, teral paa bi, teral mère bi, man jaru sax nga may teral.
Dëgg la.
Ma ne ko nag dinaa góorgóorlu ngir yow. Di sant sama grand bu baax tuuti tuuti bu Fils de Dio, aw ma fayam ëllëg bi. Di sant Papi Diaw, di sant Ibra Fall. Waaw, maa ngi sant Moussa bu yéene bu baax, Issa bu Fils de Dio, Issa maa ngi lay sant bu baax a baax. Di sant tamit Top bu Fils de Dio. Waaw, di sant Top bu Fils de Dio bu baax a baax. Di sant tamit Nabi bu Fils de Dio. Parce que boo yor sama compte TikTok dafa bari, man ñu bëri xaw ma leen sax, mais xam nga tamit lu sotti rek am borom. Waaw, maa ngi bëggee képp ku yor sama compte TikTok rek, tudd ma la tamit, di la wax ni xam nga sama xel a fatu daal te nit matul. Maa ngi sant Fallou Diop wëdda, Fallou Diop wëdda borom corset yi, teer bu mag bi, borom Pikine Icotaf. Waaw, di sant Papa Laay, Papa Laay bu Pikine, borom corset yi tamit maa ngi lay sant bu baax. Di sant Maxu Moto, sama grand bu baax la, Maxu Moto borom Pikine, borom baax la Maxu, maa lay sant bu baax a baax a baax. Di la wax ni léegi rek incha Allah. Di sant sama mag Marike, mu ngi camp pénal, caabi da ko féete ginnaaw, ñoo bokk ndey ak baay. Di la ñaanal suñu borom Yàlla génnee la foofu. Di sant Bomb borom Thiès, waaw, Sambour 11, di la ñaanal Yàlla xam nga mayaat la, waaw, ba nga moomaat sa bopp ñibbi si ñun. Waaw, di ñaanal bépp détenu suul, ñoom ñëpp maa leen ñaanal almoodu. Waaw, Yàlla génnee leen foofu ju ne ñu ñibbisiwaat fekk si ñu fii si jàmm. Waaw, di bëggewaat sama booy yëpp, di santaat Adama. Adama ñun ngoon gi fa la ñuy lekkee. Adama doomu Ndey Njaay, suñu jigéen bu baax la. Di sant Bindu Meng bu baax, këram la ñuy añee, fa la ñuy reere, fa la ñuy defee lépp. Di sant doomam Sali. Di santaat Yéeme, sama waay la, Yéeme bu Pikine, mbër la. Bëgg naa sax nga invité ko. Waaw, nit ku baax a baax a ngi noonu, ku baax ku gore. Waaw, ku baax ku gore, boo bëggee jàpp gor rek jàppal nit a ngi noonu, ku baax. Di santaat Ñambe bu Fils de Dio, di sant Jams Ñambe bu Fils de Dio, maa lay sant bu baax a baax. Di nuyuwaat sama waa koñ yëpp, ku si mel ni Moussa Xiin Sawru. Waaw, maa ngi grand yi may jàppale yëpp, maa leen di sant di leen gërëm. Waaw, di nuyu ñi may ñaanal nag, ku si mel ni xam nga Dum Sàll, borom géej waaye Dum Sàll. Waaw, maa lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, defal la salaam. Waaw, Dum Sàll di la woowaat ni la wax ni waaw, làmb ji daal la ngi nii, dénkaat nañ la sunu bopp bu baax. Di sant Abdou borom yëmbal, Abdou Mara, le grand guérisseur, Abdou borom cité comico yëmbal. Abdou maa lay santaat bu baax, Baye Fall bi. Waaw, di santaat sëñ Ibu borom Joal, sëñ Ibu maa lay santaat bu baax a baax a baax, sëñ Ibu borom Joal. Di la wax ni maa ngi sa ginnaaw, di la wax ni gën naa laa dénkaat sama bopp, di la wax ni man sa doom laa, sa lépp laa. Sëñ Ibu dénkaat naa la sa bopp bu baax, Ibu jox. Di santaat Mouhamed Jinne Fadial, maa ngi lay sant bu baax Mouhamed Jinne Fadial. Di sant sa soxna Mouhamed kii Maymuna, maa ngi sant Maymuna bu baax, di sant Mouhamed bu baax a baax. Di nuyu Paul borom Amérique, Paul, di sant sa soxna Nday Awa. Waaw, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Di sant ñi may ñaanal ñëpp, di sant ñi may jàppale ñëpp.
Ma si tuddul nag, damaa fàtte sa tur, nekkul dama la bañ a tudd wala dara. Boo ñëwee télé, xam nga di nga bëgg a tudd ñii, fàtte ñii, jàpp ñii. Waaw, maa ngi nuyuwaat ñëpp, di jégaluwaat ñëpp. Lu fi jub ñu xam ne suñu borom, lu fi dëng tamit ñu xam ne doomu aadama moo matul. Di la béggewaat bu wér a wér.
Première édition Sargal Mansour Ba, le 19 août la, arène nationale, ànd ceeg Amadia Production.
Sama papa jooju.
Waaw, Amadia Production, grand combat dox ci diggante Lay Brichile la ak Balin bu ndaw. Mu ra nekk combat boo xamante ni combat bu neex la. Amadia Production di nit ku baax, Amadia Production di nit waa Bantamba. Waaw, moom dañ ko dafa bëgg Bantamba. Waaw, Bantamba rek la, moom Bantamba rek la am. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kon ñu leen ci woo yéen ñëpp, sargal Mansour Ba, ah, diggante Balen bu ndaw ak Lay Brichili, mu nar a nekk combat boo xam ne combat bu neex la. Kon ñaari mbër yi koy bëre, combat jàmbaar ngeen di bëre, ñaari mbër yi koy bëre, combat ndaanaan ngeen di bëre. Ah, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla yóbbu ñu si jàmm, que le meilleur gagne. Amadia Production, kon le 19 ñi woo ñëpp arène nationale, di bis bu neex, bis boo xamante ni Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Ndey Asu Mbay, kooku sama mag la, moo topp, maa topp ci moom. Ah, jéeri ngoone mi ci diggante ñaari ndaar yi, madame Guèye, chéri Xaarim Guèye, maa lay nuyu. Tey damay génn, mu ne ma mosoo maa nuyu si télé bi nag, tey nag xanaa di nga ma nuyu. Maa lay nuyu baax a baax a baax. Ah, yaayu sëñ Mbas, yaayu ki nga xamante ne mooy sëñ Saliou Guèye ak Amina, maa lay nuyu bu baax a baax, chéri Xaarim Guèye. Ah, Ramaseen, maa lay nuyu yow tamit, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaanee. Franc, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, di la nuyuwaat bu baax, di la wax kontaan nañ. Fii moom suñu télé la.
Waaw, suñu télé la.
Waat fi sa jóom yi.
Noonu la demee.
Bu baax a baax. Am mi nga xam moom laa àndal, maa koy sant bu baax, di ko gërëm, moom ma fayam quoi. Parce que fu may dem, xam nga, di si ñëw ànd ak man si lépp gaan. Di nuyu itam waa HLM ñëpp. Waa HLM, man maa seen mbër quoi. HLM Grand Médine bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26.
Incha Allah.
Rawatina waa Unité 19, xam nga. Waa Cambérène, Cambérène 2, waa Arafat sama waa koñ, xam nga. Di bëggee Fat Ndiaye, sama yaay Fat Ndiaye, ak ñoom naa waa kër gi yëpp, ñoom Fallou, maa ngi di bëggee ñëpp. Di nuyuwaat sama yaay, di ko nuyuwaat, di ko ñaanal jàmm, di nuyuwaat sama yaay nee na sëy yi. Di ko wax gis nañ coono yi ngay daj. Waa di boobale gis nañ ko, yaa ngi koy jaayante. Mais Yàlla baax na, ñun ñoo ngi si bu baax a baax, ñu dellu ginnaaw. Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di nuyu Matar Biyaay, sama nijaay, ama fayam, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di si jàpp. Pape Malick borom Brésil, maa ngi koy sant bu baax. Moom da siy jàpp si lépp lépp. Remo, maa ngi koy sant bu baax a baax, moom extérieur la nekk, di si jàpp bu baax a baax. Di nuyu sama benn booy Abel, Abel ko sama cumukaay la, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di si jàpp. Di si nuyu ku si mel ni Alaaj Seexu, kooku ama fayam, di si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Di si jàpp. Di nuyu El Hadj Thiaga Faye, Séeri Khadija, maa ngi koy nuyu, day jàpp si reer yi gaan, kooku aw ma fayam. Yaa ngi dégg, di gërëm Remo quoi, kooku man dem di si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm, xaaral suma liste bi, xam nga rek gars yi moo loolu quoi.
Waaw, aja.
Waaw, di gërëmaat daal gars yi si jàpp bu baax a baax, ku si mel ni Abdou Faye, Cheikh Boy, maa ngay sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di nuyu Gawsu Séeri Mari, maa ngay sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm kenn si man quoi, xam nga borom Massa Dior, bëggul may lim turam. Maa ngay bëggee bu baax a baax, di ko sant. Di gërëm képp koo xam ne day jàppale Franc te Yàlla tax rek. Maa ngi lay sant bu baax, di gërëm waa néeg ba, di leen nuyu, di jox sama alaaj Seexu. Ku si mel ni Abana Kara, xam nga, mooy sabali, xam nga, patron Ndiago, xam nga. Seex Nakata, di gërëm gaa yëpp. Di gërëm daal képp ku may jàppale rek. Maa lay sant bu baax a baax a baax a baax.
Noonu la demee.
Di gërëm Ahmed Kondaama, ama fayam. Mooy sama compte TikTok bi, xam nga, maa ngi gërëm bu baax a baax Léon. Di nuyu Thiamb Franc, di gërëm képp ku sama page TikTok rek, maa lay gërëm. Di nuyu waa Kesso bu baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Képp ku ma gërëm, maa ngi jégalu quoi. Waaw, xam nga.
Noonu la demee.
Xel day fatu quoi. Di nuyu
Ouz, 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 maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ousmane borom France, di la jaajëfal bu baax a baax.
Di gërëm Remo quoi, Remo.
Vraiment, waaw.
Waaw, di gërëm tamit, xam nga, ku si mel ni Bibi quoi, Bibi.
Bibi.
Bibi, maa ngi koy sant bu baax ak jabaram. Waaw, ak waa cité Damel bi ñëpp, maa ngi di bëgg bu baax a baax a baax. Ak waa Pàcc Dama ko Sere, waa Mafia 314 bi. Maa ngi bëgg ñëpp. Di nuyu sama benn boy ku ñuy wax Boy Kanaas.
Waaw.
Di ko nuyu bu baax a baax ko sama boy la quoi, di ko ñaanal. Di xam nga waa 19 nañ ko waajal déwén day ñëw quoi.
Jaajëf. Jaajëf Ousmane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, borom France, di la kontaanee bu baax a baax. Kon ni ma la ko waxee, yow suma waay nga, suma xarit nga, waaw, suma ami d'enfance nga. Yàlla na Yàlla defal jàmm, doom nday Bas Baro. Ouz, di la jaajëfal bu baax a baax, di kontaan si yow. Nga nuyu ma madame nag bu baax a baax a baax. Ah, ba ngay ñibbi nag yëguma la, defe yaa nga, mais ñi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow. Di nuyu Azulima borom France, Zulima l'enfant feu borom France, maa lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla sunu borom defal la jàmm, defal la tawféex ak taysiir ci barke yonent bi. Waaw, nit ku baax nga Azulima, nit ku baax, doom day Jiso, doom day Albert Lamane Diène, maa lay nuyu bu baax a baax, Zulima borom France, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax. Waaye waa Jàmm Gën Production, waa Jàmm Gën Production, ah, Nekk fee ci Diourbel, dama am le 31 décembre à Diourbel, grand combat bi dox ci diggante ki nga xamante mooy nag bi junior ak Baye Doudou. Ñu ànd ci ak sponsor yi BST la ak ki nga xamante ne ni mooy Bamba Broderie, maçonnerie, waa kër sëñ Baara, waa Jàmmagën production. Ñu ci woo ñëpp fële ca stade Ely Manel Fall bu Diourbel le 31 décembre. Baax a baax, ñi leen ci woo yéen ñëpp, ñu ànd ceeg Lamp Fay Lamp, nit ku baax, waaw, nit ku bari valeur. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla sunu borom defal la jàmm. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen woo le 31 décembre, jour fête la, ngeen ñëw stade Ely Manel Fall bu Diourbel, incha Allah, bu neexee Yàlla, waaw.
Booy bi wax Lazare quoi, Lazare mooy extérieur. Maa ngi sant bu baax a baax, di ko gërëm, di nuyu sama doomu ndey Lando. Lando ama fayam quoi, di ko ñaanal wér ak gudd fan, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Jaajëf, waaw.
Waaw, balaa am benn booy mu fàtte ko, Habib Diaw, Italie la ne, Habib Diaw.
Habib Diaw.
Waaw, sama waay la ko, da siy jàpp bu baax, Habib Diaw. Maaj borom vélo yi, maaj.
Waaw.
Maaj, maa lay bëggee bu wér, ginnaaw raay la dëkk, maaj borom baax la.
Waaw.
Di sant alu booy bu Maalaw Pikine, alu booy bu Pikine. Maa lay sant bu baax. Moo 92, maa lay bëggee waat bu wér a wér, borom Pikine, moo 92. Di santaan Maalaw Pikine bu baax a baax.
Maalaw Pikine, waaw, nit ku baax.
Pikine maa Jàppale jeunes yi, kontaan nañ si bu baax.
Maalaw, waaw. Nit ku baax la Maalaw.
Ma ci jàppale nga ma si ba ma xam ne jàppale nga ma si.
Ndeysaan.
Dëkkoo Pikine rek fàtte sa gox.
Dëgg la.
Pikine.
Dëgg la.
Waaw, sant naa la bu baax a baax a baax. Maalaw Pikine, yow jàmbaar nga, borom baax nga. Li nga ma jox moo ëpp ay milliards.
Dëgg la.
Man dama kontaan si acte bi nga ma defal. Di ñaan suñu borom Yàlla defal la jàmm, defal la sutura, defal la xéwal. Waaw, maa lay santaat bu wér a wér, Maalaw Pikine. Di sant sa booy, ay alu booy, ay moo 92. Maa ngi santaat ñëpp ñëpp ñëpp, di leen béggee bu wér a wér a wér a wér.
Saliou, maa lay nuyu bu baax a baax, Zal sama policier bi, sama chef bi. Waaw, di la ñaanal Yàlla suñu borom Yàlla defal la jàmm, murit saadix bi, nit waaw, nit ku baax. Baye Zal, maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la ñaanal suñu borom Yàlla defal la jàmm, tawféex ak taysiir ci barke yonent bi. Kooku lu am bokk nag ak doomu aadama yi, muy Zal doomu ndey Mbay Saar. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal la tawféex ak taysiir. Waaw, yow amoo garaat rek, amoo garaat rek yëkkati sa bopp. Waaw, taalibe nga, murit pir nga, murit saadix nga. Waaw, mi ne murit dëgg nga. Di la ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm, tawféex ak taysiir ci barke Cheikhul Khadim. Waaw.
Waaw, maa ngi sant tam waa Lamine Moto, waa Lamine Moto.
Waaw.
Grand Assane moom foofu. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura.
Jaajëf.
Waaw, di nuyu Laay Alamine bu baax a baax, Alu Pata Mafia 313 bi. Sama boy yooyu maa leen di béggee bu baax a baax, di nuyuwaat Laay Alamine bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Di nuyuwaat borom place bi muy Zou. Di nuyuwaat Moussa wala Amine, di nuyuwaat gaa yëpp. Ku ma fàtte rek xamal ni xam nga xelam matul quoi.
Noonu la demee.
Waaw, maa ngi béggewaat, di kontaan bu baax a baax, di nuyu champion bi di la
Waaw, jaajëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen woon, ñu leen di jox dig daje incha Allah ci beneen numéro, ci beneen émission Man ak Yow ci géew bi. Papa Seck, maa ngi lay nuyu, sama cousin, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax, borom France, di la ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm bu baax a baax. Papa Seck, doom ndey say ngom, sama séeri ko, sama ex bi, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, di leen ñaanal Yàlla suturaal leen, sàmm leen bu baax a baax, aar leen. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Yéen samay cousin ngeen, samay doom bàjjan ngeen, lu ma leen ñaanal lay dal, yéen tamit loo leen ma ñaanal day dal. Kon Yàlla leen Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm leen, aar leen. Noonu la doon rek, Man ak Yow ci biir géew bi, di leen jox di daje samedi prochain incha Allah ci beneen, ci ñeneen ñaari champion bu neexee Yàlla. C'est le Bantamba, c'est le Bantamba, c'est le meilleur.
Voilà, dama lay yaa mën a sóob. Man li ma dëkk ragal tefes. Nit ki li nekk si yow si yow lay nekk tefes. Tefes. Si.